Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Buso, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi lay ziyaare, di la ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yow. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. Kon mbokk yi, ñu ñëw ci suñu temu tey, ñu tàppote tàppote gaaw tuuti, ñu leeral dëgg Yàlla subhaanahu wa taala bi. Kon tey li ñuy waxtaanee moom mooy bidaa, nga xamante ni dafa mën a tas yaakaar. Bidaa dafa bokk ci loo xamante ni day tas yaakaaru nit, ndax keroog yowmal xiyaam Yàlla mi ngi ñuy nettali ñoo xamante ni dañuy ñëw fekk fa ay jëf, jëf yu bari, waaye la koy yàq moom mooy que ne jëf jooju la muy bari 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 defuñu ko woon mu dëppoog sunna, nga xamante ni lépp dafa tegu woon ci bidaa. Jëf jooju Yàlla du ko nangu. Yàlla moom moo wax ci Alxuraan: fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyacmal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Foofu noonu ñu bari dañuy def njuumte, dañoo jàpp ne rek bokkaale moom mooy yàq jëf, waaye bidaa day yàqaale jëf. Bidaa day yàqaale jëf. Ni bokkaale di yàqee jëf, bidaa noonu lay yàqee jëf. Yàlla dañ ko war a wéetal ci jaamu bañ koy jaamu, naka noonu tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a wéetal ci topp bañ koy topp. Barakallahu fikum. Fiiki Yàlla dañ ko war a wéetal ci jaamu bañ koy jaamu, Waaye tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a wéetal ci topp gañ koy topp. Ndax li tax loolu mooy Yàlla moom kenn werantewul ne moom rek lañ war a topp, jaamu bañ koy jaamu moom rek lañ ko war a defal. Ndax Yàlla wax na ko, nee na: wama umiru illa li yaabudu llaha muxlisiina lahu diin. Mu ne man de digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma ba pare sellalal ma diine gi. Beneen aaya Yàlla di wax naan: alaa lillahi diinul xaalis. Yàlla de moom diine gu sell gi la moom. Kon loolu kenn weranteetu ko. Léegi ñu ñëw ci wéetal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La moo tax ñu war ko wéetal ci topp gañ koy topp? Mooy ci Alxuraan ba Alxuraan daj, Yàlla moom la ci garanti ne wama yantiqu anil hawa, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax ci bànneexu ba kanam. In huwa illa waxyu yuuxa, lépp lu mu wax Yàlla moom moo ko waxloo. Naka noonu tamit Yàlla waxaat ci beneen aaya: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabi'uuni. Waxal nit ñi ne leen su fekkee ne bëgg nañ Yàlla, nañu la topp. Loolu kan moo ko am keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Abadan amul. Naka noonu tamit ñu waxaat ci moom ne ko: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yéen de sa dëgg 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 am ngeen royukaay bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi yii ma wax fii, kan moo ko am keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Amul keneen ku ko am ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo tax ñu war ko wéetal ci topp gañ koy topp. Léegi nag ñaari mbir yii nii su dajewul ci jëf, jëf jooju Yàlla du ko nangu. Jëf ji bu dee da nga koo def te Yàlla tax, nga defee ko noo xam ne yonent bi defeewu ko ko, Yàlla du ko nangu. Naka noonu tamit jëf ji boo ko jëfee comme na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee, te da nga koo bokkaale Yàlla ak keneen, su boobaa Yàlla tam du ko nangu. Kon ñaar yii nii moom mooy daje ci jëf ba tax Yàlla nangu jëf jooju. Moom la ñuy wax surutu qubulul amal, charte yi nga xamante ni mooy tax ñu nangu jëfu nit ki, ñaar yi la. Te ñaar yii nii, benn bi contraire am mooy bidaa, beneen bi contraire am mooy shirk. Kon li moom moo tax am na ko def demande, xaaral ma jël ko ñu xool lan lay indi. Ah, taal Buso, soxna Buso, salaamaaleykum wa rahmatullah, soxna Buso.
Non, asalaamaaleykum. Am jabi dama doon la tapateel rek fal mu rëcc. Damay déglu li ngay wax, am na solo.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, dama doon tapate fal mu nekk demande.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, maa ngi lay ziare.
Asalaamaaleykum.
Nga nuyu.
Dama doon tapate rek mu nekk demande. Xam nga maa ngi déglu lu am solo ngay wax. Baal ba ci kanam ba nga ubbi, boo ubbee incha Allah ma dugg.
Waa, baax na, baax na. Jazaakillah xayran. Nuyul ma sa borom kër Fallou, waaw.
Ak mi nooy, incha Allah dina ko dégg soobee Yàlla.
Waaw, mën nga tàppate. Waaw, nuyul ma Fallou bu baax a baax. Kon mbokk yi, lii dañ ko war a xam, jullit yëpp daf ko war a xam, parce que àdduna fii lu la fi rëcc amaana mën nga ko dabuwaat. Àdduna lépp lu la fi rëcc amaana mën nga ko dabuwaat. Ñaata ci ay nit ñoom la seen magasin lakkoon, seen magasin lakkoon ba nga xamante ni desewuñu dara, mais ci mbaaxu Yàlla nit woo leen, financé waat leen, wala sax ñoom ñu dem ñu lebaat nit, gis nga ko, wala sax ñoom ñu yaxantuwaat ba amaat lu tolloog la ñu amoon. Xam nga loolu possibilité la boo xamante ne danga koo am fii ci àdduna. Mboolem xeetu métier yi ak mboolem looy wut, des fois mën nga cee perte, jékki-jékki yëkkatikuwaat, suqalikuwaat. Possibilité boobu noonu doomu aadama am fii ci kaw suuf, amu ko keroog yowmal xiyam. Àllaaxira, ka fa gañe gañe na, ka fa perte perte na. Loolu moom moo tax mbir yi ñu war koo xam.
Parce que neexul nga yaakaar ci Yàlla payoor, di jëf, di jëf, di jëf, ba dem ba yowmal xiyaam fekk jëf ja nga doon jëf baaxul. Ndax lan? Li tax baaxul mooy dëppoo wut ak woon ak jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy sunnaam. Ñaareel ba, nekkul woon loo xamante dafa sell te Yàlla tax. Moom la Yàlla di wax naan: wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansura. Mu ne ñoom de dama leen di dajaleel seen jëf yi ba mu bari, Yàlla nee na ma def ko poussière buy naaw, pënd buy wuri. C'est parce que lan la? Jëf yi ñaar yi da cee manqué woon. Benn bi mooy jëf te Yàlla tax, sell mu sell. Ñaareel ba mooy dëppoo wut ak jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom moo tax Yàlla di jëf jooju noonu ni moom da koy def poussière buy naaw, du am njariñ, du am sens. Dafa am benn boroom xam-xam boo xamante ni dafa nekk di julli guddi, mu nekk di bamtu benn aaya, mooy aaya bi Yàlla di wax naan: hal nunabbi'ukum bil axsarina amala alladina dalla sa'yuhum wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Yàlla mu ne xanaa duma la xibaare ña nga xamante ni ñoom seen jëf dafa sànku. Aaya bii nii la nekk di bamtu guddi gi yépp, mu nekk di ko jooy. Mooy Yàlla li ñuy nettali ne xanaa du ma leen xibaare ñi nga xamante ni seeni jëf day niil, day sànku. Mu mel ni da nga ne Yàlla ñooñ ñañ la? Mu ne ñi nga xamante dañoo sànkoon seen jëf, jàpp ne la ñuy jëf rafet na, baax na, te fekk ne yow baaxul, te fekk ne yow baaxul. Lan moo ko yàq? Ñaari mbir dong moo yàq jëf jooju. Benn bi dañ koo jëful te Yàlla tax. Beneen bi mooy defuñu ko royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam boobu loolu la toog di jooy, di julli benn aaya boobu noonu, mu koy bamtu, di ko bamtu, di ko bamtu, di ko bamtu. Xam nga loolu dafa metti, nga yaakaar di mébét ci Yàlla ne am nga fa ay jëf yu baax, kërti kërti. Léeg-léeg mu jaral la wasifa fajar, léeg-léeg mu jaral la xadara juma, léeg-léeg mu jaral la wirdi salaatul fatiha nga nekk ci, léeg-léeg mu jaral la ngay gàmmu, léeg-léeg mu jaral la ngay bidaa kii màggal, léeg-léeg mu jaral la lu nekk, lu nekk, lu nekk, lu nekk, lu nekk. Luñ la wax baax na rek nga def, sonn ci. Keroog yowmal xiyaam nga ñëw, Yàlla ne la yow amoo fi woon dara, amoo fi dara. Tas sa yaakaar. Loolu moom mooy tas yaakaar dëggantaan. Te loolu nag Yàlla avertir nañu lan moo koy waral ci jëf. Li koy waral ci jëf mooy ñaari mbir yooyu noonu. Koo xamante ni say jëf jëfoo ko te Yàlla tax, nit ñee tax nga koy def, wala ngistal, wala bëgg ne diw nangam, diw nangam, diw nangam, diw nangam, wala yow sax la ngay jëf boo feeñee ci kanamu nit ñi day rafet, day taaru, waaye nag au fond sa biir xol ñoom ñoo taxoon nga ko doon jëf. Loolu dafa bokk sax ci màndargay naafiq, dafa bokk ci màndargay naafiq. Yàlla ba mu ñuy nettali ci ñi nga xamante ni mooy naafiq yi, daf cee bokk mooy wa ida qaamu ila solaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaasa wala yadkuruuna Allaha illa qalila. Yàlla nee na naafiq yi ñoom de bu ñu jógee jëm ci julli, wa ida qaamu ila solaati qaamu kusaala, Yàlla nee na ñoom bu ñu jógee jëm ci julli dañ koy def ak tayal, dañ koy def ak tayal. Yàlla nee na yuraa'uuna naasa, dañ koy wan nit ñi. Ah, man daal maa ngi julli ji, fekk ne la ngay wax julli ji woo. Waxuñu nag képp ku wax ne maa ngi julli ji kooku naafiq la, déedéet. Waaye naafiq mbiru xol la, Yàlla moom moo ko xam. Ki nga xamante ni daf koo wax Ba pare fekk daf cee jublu ngistal nit ñi, kooku la ñuy wax. Waaye nit ki wax nii rek nga jugé ko naafiq, loolu kenn du ko def. Yàlla moom moo ñu wax ci naafiq yi ñoom seeni melokaan. Mu ne wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaas. Nee na la ñuy jëf, nit ñi ñoom ñoo tax ñu koy def. Yàlla nee na wala yadkuruuna Allaha illa qalila. Nee na ñoom duñ ci tudd Yàlla wala ñu ciy fàttaliku Yàlla lu dul lu néew. Seen julli gi yépp daanaka mi ngi ci mbiru àdduna, defuñu ko fa, dañoo taxaw noonu rek. Waaye fekk ne dëgg-dëgg li julli di santaane mooy leen xusu, teewlu, toroxlu, bàyyi sa xel ci julli ji, defuñu ko. Kon loolu moo lay wan ne loolu na mbiru naafeq Yàlla moom moo ko xam, ndax mbiru xol la. Naka ngay mën a xamee nit koo xamante ne daa taxaw di julli te fekk xolam nekkul ci biir julli ji? Yow noo ko mën a xamee? Doomu aadama mënu ko xam. Kon mbiru naafeq Yàlla moom moo xam loolu noonu. Ñun li feeñ lañuy seede. Moo tax bokk na ci sax naafeq yi nga xamante ni ñoo doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu leen woon. Yàlla moom moo dem ba mu neex ko mu xamal leen ne leen diw ak diw ak diw ak diw ak diw ak diw ay naafeq lañ. Bi ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ko liste bi dénk ko benn saxaaba. Saxaaba yi nee nañu ñoom ak seen xam-xam ni muy bari bari yépp xamuñu kan ak kan ak kan ñooy naafeq. Ñoom daal dañ doon xool ka Yàlla ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénk turu saxaaba, turu naafeq yi. Ñoom daal bu fekkee ne dem nañu ci kenn koo xam ne dafa génn àdduna, ñoom ñu dem comme ki yore liste bi dem ci jullee bi, ñu soog a dem, bu demul ñu toog. Noonu lañ doon xamee naafeq yi. Gis nga ko. Wala koo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala daf ko tere, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bu mu ko jullee. Assane, Assane, maa ngi lay ziyaare Assane. Assane.
Waaw, mais nit ñi xamuñu quoi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Kayfa al aal ya axi?
Alhamdulillah bil xeyri wal aafiya.
Wa kayfa Amaluka haza al yawm?
Al yawm نتكلم اليوم نتكلم في البدع.
Ah. Fi al bid'a.
نعم.
Ah, ok. Al bid'a bid'ataani.
Non, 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 لا لا.
Kama Qaala al ulama jami'an.
لا. Non, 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 sauf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
أنا أؤمن أنا أؤمن لأن البدعة حسنة.
Non, non. Non, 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 لا يصح.
نتكلم بلغتنا ولوف.
كل كل بدعة ضلالة.
نتكلم بلغتنا ولوف.
كل بدعة ضلالة وإن رأى الناس حسنة، كما قال عبد الله بن عمر.
ولكن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فهمت. Ascoltami, déggal may wax italien sax. لأن وقال النبي صلى الله عليه وسلم من سن سنة حسنة في الإسلام إلى آخر.
آه.
ها.
من سن في الإسلام سنة.
Ndax déggoo addis boobu?
Non, non. Mais sunna la wax foofu.
Man sanna sunnatan Waa yenente bi nee na Képp koo xam ni sos nga lu bees.
Sunnatan la wax. Wa ndax dafa wax ne ku sos bidaa.
Waa may ma ñëw, man san, waa may ma ñëw rek, waa may ma ñëw, da ngay déglu. No man sanna Sunnatan hasanan, yenente bi nee na képp koo xam ne sos nga lu rafet, sos nga sunna bu rafet.
Bismillah.
Sunna li mooy yoon am déet? Ku sos aw yoon bu rafet ba nit ñi topp la ci, di nga ci am tiyaaba. Daa di waxaat ni man sanna sunnatan sayya,
Waaw.
Koo xam ne sos nga yoon bu bon bu la ci nit ñi royee. Kon kay jeex na, sëñ bi, noppalu rek.
Non. Non, non, non.
Ñun dañuy gàmmu.
Non, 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 xam nga ñun, non, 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 ñun yow bi nga yéegee da nga wax ne bidaa bu rafet dafa am. Yaa ngi dégg, da ngaa gëm ne bidaa bu rafet dafa am.
Si. Certo.
Kon da nga waroon a indi
Loolu laa la wax.
Ma non. Non, xaaral, da nga waroon a indi xadis boo xamante ne day wax ne man sanna fi, waaw, wi ma da nga waroon a indi man sanna fi, Déglu, da nga waroon indi man sanna Waaw,
Damaa waroon Waaw, mooy hadis boobu may indi kay, man sanna sunnatan hasana, loolu kañ ab hadis la. Yonent bi moo ne ku sos aw yoon bu rafet bu la ci toppee am nga tiyaaba.
Non, déglu.
Allora amico.
Waaw, déglul, déglul. Déglul li ma wax. Dama ne yow da nga waroon indi xadis boo xamante day wax ne man sanna fil islaami bidaatan xasana, loolu nga waroon a indi.
Non, bidaa mën naa ñëwee ci beneen waxit.
Non, non.
Am déet? Bidaa mooy lu ñu sos rek.
Non.
Bidaa mooy lu ñu sos. Waa léegi.
Sababu wurudul xadis. Non, yow sax yaa ngi dévier sama wax ji. Li nga yëg moom moo tax sama may la loolu. Sababu wurudul xadis boobu noonu nañ ñëw ba pare. Xadis boobu lan moo tax mu jóg ak lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam
Lan mooy sabab bi?
Lii sabab bi mooy dafa am ñoo xamante dañoo jóge woon Mudar ñëw. Ba ñu ñëwee ñu nekk ñoo xam ne dañoo ñàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ne ñii aajo woo nañu ndimbal, aajo woo nañu sarax. Te sarax lu sax la ci lislaam. Sarax ñaata ay aaya Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ñu digal ay saraxe, aaya yu baree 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 bare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu laajee pour ñu dimbali ñooñu, bañ leen dimbalee ba à la fin ba ñooñu kontaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis neen dimbal gi mate na, dajale na. Si la waxee ne képp koo xamante da ngaa sos ci lislaam yoon boo xamante ni yoon bu baax la, di nga ci am ay yiw. Yoon boobu mooy ban yoon? Mooy la nga xamante ni fekkoon nañu ko mu nekk ci lislaam, muy saraxe, ñu dekkal loolu, jëfe loolu, def ko ci anam ba mu gën a rafetee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la doon wax. Léegi loolu taxul woon sax ñu doon jóg. Man li tax ma taal live bi mooy sart yi nga xamante ni mooy tax ñu nangu jëfu doomu aadama bi, ci loolu lañ doon waxtaan. Surutu qubulul amal, sart yooyu noonu. Te sart yi benn bi ci jiitu mooy jëf ji mu sell te Yàlla tax. Ñaareel ba nga jëf ko mu dëppoog jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar yooyu noonu, wéetal Yàlla ci jaamu ga nga koy jaamu, wéetal Yàlla, wéetal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci topp ga nga koy topp. Ci loolu lañ doon waxtaanee. Léegi yow loolu naka nga ko gisee?
Waa léegi man ni ma ko gisee, yow li nga wax nii, maa yow ñoo ci d'accord. Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin. Jëf balay Yàlla di ko nangu faaw mu sell.
Dëgg la.
Yonent bi nee na Yàlla du nangu jëf lu dul lu teey, ndax suñ borom dafa teey, xam déet?
Dëgg la.
Waa léegi maanaam gàmmu.
Beneen ba nag, non, waxuma gàmmu, beneen bi ba pare, beneen bi.
Beneen ban ngay wax?
Mooy wéetal yonent bi sallallahu, xam nga sell rek taxul.
Maanaam sellal sa jëf.
Ma ne sell rek taxul ñu nangu sa jëf. Jëf ji dafa war a dëppoog njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que moo tax ñu yónni ko.
Mais certo, loolu kay mooy topp sunna.
Waaw.
Maanaam yow li ngay jëf na fekk suñu borom moo digle ne képp ku ko jëf am nga ab fay.
Waaw.
Li ngay araamalit na fekk Yàlla moo ko tudd ci alquran wala sunna wala ijmaa ulama, na fekk ni jëf ji dafa xaraam. Comprendre nga? Mais tey bëri na.
Non, dese ngaa comprendre.
Dégg naa li nga wax de, dégg naa li nga wax, dégg naa li nga wax de.
Non, da ngaa desee comprendre. Xam nga li tax ma ne da ngaa desee comprendre? Yow fi mu nekk nii yaa ngi may wax jëf yi nga xamante ni dafa aju ci àqu Yàlla, comme lu mel ni mu sell te Yàlla tax, Yàlla santaane ko. Waaye tamit bu weesoo foofu am na beneen étape bu des, mooy jëf ja Yàllaa ko santaane, jëf nga ko te Yàlla tax, waaye na dëppoog sunna, mooy na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale.
Mais li ma la wax kay, kon kay ñoo bokk li ñu wax.
Waaw, boobu laa bëgg nga ñëw, dama bëgg mu leer.
Atii'u waati rasul, jëf kañ day tegu ci li Yàlla digle, tegu lu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle.
Nam ko jëfee, nam ko jëfee, insistel foofu, nañ ko jëfee.
Ak
Sa réseau bi, sa réseau bi daw na.
Ma ne Yaa may dégg?
Non, contre ma tarixa. Yow xam nga Man maag yow gars yi sax dañuy wax ne ay gaayen lañ te waruma la.
Yaa may dégg? Yaa may dégg?
Maag yow, ma ne maag yow sax ay gaayen lañu, te gars yi dañuy wax ne waruñoo gaayen noonu te Comprendre nga?
Non, yow sama gaayen nga. Sama gaayen.
Waaw, mais dama bëgg affaire yi tam mu leer.
Mais nañu wax ne dëgg rek, nañu wax ne dëgg.
Waaw.
Waa léegi nañu wax ne dëgg. Xam naa ni wiiri wiiri bi yëpp gàmmu gi la rek. Ñan ñëw sujet bi ci gàmmu gi.
Lan mooy gàmmu? Waxuma baat wolof bi amul njëriñ, maanaam gàmmu gi, maanaam baat bi amul njëriñ, waaye lan lañ fay def? Loolu ngay xool. Jàng alquran, togg ay ñam nit ñi lekk, ah, salaatu ala nabi. Lii yow mën nga koo dàq ci lislaam, ñett yi.
Non.
Boo koy dàq ci lislaam di nekk ab yéeféer.
Non, xaaral ma wax la loolu kenn, non, wuy ma, loolu kenn du ko dàq ci lislaam.
Allora.
Dégg nga asar boobu Ibnu Mas'ud ba mu ñëwee fekk ñooñu dajaloo ca jàkka ja di def la ñuy def, mooy di def ay tasbihaat ak ay istighfar, ah, ak ay salaatu ala nabi. Asar boobu noonu, Ibnu Mas'ud nga xamante ni ci ndongay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, lan la leen wax? Gis nga, moo tax yéen bu leen Waa xa si saxeex.
Mais asar boobu est-ce que wér na? Léegi am na beneen asar bu gën a wér, yonent bi moo ko wax ab Addis yonent bi nee na boo leen rombee dëri àjjana na ngeen witt.
Non, non, xaaral. Non. Non, xaaral.
Saxaaba yi ne ko lan mooy dëri àjjana? Mu ne mbooloo muy tudd Yàlla.
Loolu après dinañ ci ñëw.
Alors ragaas.
Waa xaaral, loolu dinañ ci ñëw. Loolu après bu ma paree ci bii ba pare, bu ñu sorxo waxtaan bi, bu ñu def waxtaan bi mu nekk lu jaxasoo, nañ ñëw étape par étape. Comprendre nga? Yi Abdullah ibn Mas'ud ba mu leen fekkee foofu, nga xamante ne ci ndongoy saxaaba yi la, ndongoy yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, daf leen moom fa la waxee woon wax yu siiw boo xamante ni wax jooju ku koy bàyyi xel, wallahi alazim, say jëf dina baax. Lan la waxoon?
Lu mu wax?
Kam min muridin lil xayri lam yusibhu wala lam yudriku. Ñaata ci ay nit ñoo bëgg lu baax, fekk du ñu jot lu baax loolu wala duñ ko xam. Bëgg lu baax lu am solo la, waaye bëgg lu baax rek yemu ci. Da ngay bëgg lu baax, xam lu baax, di ko jëfe, di ko jëfe.
D'accord naa ci.
Loolu moom moo ëpp solo. Loolu la ñëw fekk ba mu leen fekkee ñuy def ay tasbihaat, subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illallah, xam nga, di def lim yooyu noonu nga ñëw ci biir jàkka ji.
Ci biir jàkka ji.
Ba mu ñëwee, mais jëmmi waxandoo gañ koy defandoo, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaru leen ci woon, yaru leen woon pour ne Xaaral, waaw, xaaral rek.
Léegi.
Léegi loolu la ñëw, kayfiye bi nekkul jëf ji, nekkul lañ fay wax, comme li ngeen ñuy wax astaghfirullah kenn du ko dàq, salaatu ala nabi kenn du ko dàq, laa ilaha illallah kenn du ko dàq, jàng alxuraan kenn du ko dàq, waaye nag
Waaye waxandoo bi ngeen di dàq quoi, waxandoo bi.
Exactement. Xam nga, Yàlla dafa wax ci alxuraan, Yàlla dafa wax ci alxuraan: Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifa wa duuna al jahri min al qawli bil ghuduwi wal asal.
Wa xif yaatal ñuy wax.
Lan? Mais man taxaw ma, damaa taxaw foofu, moo tax ma ne wa xiifiya.
Waxaatal aaya bi, takraaral, takraaral aaya bi, Takraaral aaya bi.
Takraar ko, xaaral. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifa. Booy taxaw foofu da ngay wax wa xiifa. Yaa ngi dégg? Bu doon dama eggali, wa xiifatan laay wax.
Waaw, demal.
Li may wax xam naa ko. Léegi loolu amul solo.
Waaw, dama yaakaar da nga juum rek.
Non, juumuma, juumuma, juumuma. Léegi léegi nag Yàlla dafa wax foofu noonu: tuddal Yàlla fii nafsika, ci sa bopp, nga xamante ni ba pare mu gën ko leeral, mu ne duunal jahri minal qawl, lu dul ngay yëkkati sa baat, sa kàddu, lu dul ngay yëkkati sa kàddu. Kon tere na la ko. Lim la digal mooy nga koy wax Subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, laa ilaha illallah, xam nga, di def ay tasbixaat, mais mu bañ a nekk loo xam ne da koy waxandoo.
Walif nit ñi. Non, yow yow Anta laa tafhamu haazil aaya, anta laa tafhamu haazil aaya. Yow déggoo aaya alquran.
Waaw, fassir lana.
Yenente bi li mu bëgg a jàngale foofu mooy yow miy sikar, waa déglu ma rek, yow miy sikar na nga wattoo ndiku ngistal, doonal, doonal, doonal.
fassir lana.
Yaa ngi dégg? Loolu la ci jublu. Mais wax maanaam di jaamu Yàlla ci kaw ak di jaamu Yàlla ci suuf, loolu yenente bi da koo jàngale.
Déedéet, léegi kan moo la ko wax? Aaya bi fan la ci waxee ne moytu ngistal? Léegi aaya bi fan la ko
Non, dama ne loolu la ci jubloo wax.
Déedéet.
Waaw, xam nga tey li ngay bëral nit ñi di ko gis, amaana ngistal mën na cay tàbbi par rapport ak yow boo nekkoon sa néeg di naafile, kooku moo gën a mucc.
Mais li nga wax ni
Foofu la, loolu la bëgg a expliquer rek.
Déedéet, déedéet, li nga wax noonu njuumte la.
Mais yenente bi yenente bi Waaw, mais
Xam nga li tax ma lay wan ni li nga wax li nga wax njuumte la. Assane, Assane, xaaral, déglu ma, teelu ma rek, Assane, Assane.
Du njuum.
Jaamu Yàlla taw kii fii la. Déglu ma wax la.
Du njuumte.
Assane, Assane, waa Assane, li ma lay wax nii lu leer laa lay wax, Assane. Jaamu Yàlla taw kii fii la, moom mooy que ne jaamu Yàlla da ngay xaar ba Yàlla wax la defal nga def, ak yonent bi nga royee ko ci moom.
Dama ne.
Xaaral, xaaral. Léegi lan moo tax labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wa ni'mata? Léegi loolu lan moo tax nit ñi di ko yuuxoondoo, di ko def, di ko def, di ko def?
C'est parce que dafa am dalil ci alquran, dafa am dalil ci sunna. Comprendre nga? Sa réseau bi nag normalul de, xaw ma lu xew, xaw ma man la, xaw ma yow. Sa réseau bi dafa nekk suuf yi de. Sa réseau bi normalul de. Après nga yéegaat, xaaral ma leeral foofu, après nga yéegaat, dégg nga Assane? Léegi foofu noonu Assane da ngaa juum. Mbokk yi, bu dee li may wax mi ngi leer, ngeen bàyyiloo ma xel ci suuf. Buso, bu dee li may wax mi ngi leer, bindal ma rek. Assane, da ngaa juum foofu noonu. Yàlla bu waxee wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifa wa duna al jahri min al qawli bil guduwi wal asal, Yàlla dafa wax ne wazkur rabbaka, na nga tudd sa boroom, na nga fàttaliku sa boroom, fii nafsika, ci sa bopp, duunal jahri min al qawl, lu dul ngay yëkkati sa kàddu, lu dul ngay yëkkati sa kàddu. Kon loolu dafa leer. Léegi nag kon jaamu Yàlla moo lay wan ne Yàlla moo lay wax naka nga koy defee. Ya nga war a wax ci suuf, Yàlla moo la koy wax. Ya nga war a wax ci kaw, Yàlla moo la koy wax, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax nit ñi di waxandoo labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk. Gis nga ko, ñu koy waxandoo di ko yuuxandoo ci kaw, parce que lan la? Dañ leen ko digalee noonu, ñu defee ko noonu. Kon lii moom mooy wax ji. Lépp loo xamante ni da nga koy biral dafa war a am tegtal. Lépp loo xam ne da nga ko war a yellu, mooy wax ci suuf, dafa war a am tegtal. Lan moo tax tisbaar, tàkkusaan ñu koy yellu ci suuf, timis, fajar wala suba ak gee ñu koy biral di ko wax ci kaw? Yonent bi moom moo ñu ko jàngalee noonu. Gis nga ko. Kon jaamu Yàlla nii la. Kon jaamu Yàlla nii la. Kon na keneen def demande su fekkee ne am na loo xamante ne day weddi lii ñu wax. Te tamit Assane dafa doon daw rek ci la ma ko waxoon. Assane, wax naa la ne la jaamu Yàlla ñaari mbir mooy tax Yàlla danga ko. Benn bi nga jëf ko te Yàlla tax, mooy mu sell. Loolu insisté nga ci, wax nga ci. Waaye beneen bi nga nanguwul wax mooy que ne nga royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boo xoolee gàmmu, boo leen indee ne jaamu Yàlla la, yonent bi defu ko. Même boo leen indee benn aaya sax ne Yàlla gàmmu la ci digle, buñ leen fekk si woon ci aaya boobu noonu ne gàmmu lay digle, xanaa war ngeen koo dëppaleeg yonent bi na ko la ko defee. Yonent bi mësta gàmmu, ca gannaawam la gàmmu ñëw lu yàgg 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 yàgg. Kon dèjà da ngeen di daanu. Boo leen ba pare tamit, li gën a yéeme mooy doo leen ko indi ci alxuraan. Yaa ayyuhal ladina amanu, phrase boo xamante ni dafa formulé wu ne yéen jullit yi, bu bésu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jotaatee na ngeen mawlid. Xanaa loolu sax su fekkoon ne dafa sax ci lislam ni kon jouru juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ci wuute, waaye borom xam-xamu siira yi dañ cee wuute, borom xam-xamu siira yi dañ cee wuute. Waa bés boo xamante ne xamoo leen kañ la, ba pare ñu ngeen war cee def jaamu Yàlla, loolu naka la ko Yàlla mën a defee? Jëf yi waral jaamu Yàlla yépp bés boobu du am wuute. Waaw, mi ngo. Kon Assane, xaaral ma jëlaat la ci sama waa ji Assane. Abdallah, salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaam. Ah, hada axi.
Cheikh bi, kayf xaaluk?
Alhamdulilah, bil xayr wal aafiya. Maa ngi lay ziar.
كيف الأسرة؟ كلهم بالخير؟
Alhamdulilah, nahnu bil xayr.
Alhamdulilah. Yaa ngi ci kii mawlidi nabi bi quoi.
Moom kay ci lépp laa nekk. Moom kay lépp loo xamante ni wuute naa yi jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy dàq. Parce que dama leen wax ne leen, dama wax gars yi ne leen ñaari sàrt moom mooy tax Yàlla nangu jëf. Benn bi, jëf bi Yàlla digle ko. Ñaareel ba mooy nga royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la fi sama waa ji Assane yéegoon di xiini miini. Nangu na benn bi Yàlla digle, waaye beneen bi nag nanguwu cee wax, mooy nañ ko royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi yow, bismillah, faddal.
Loolu xanaa moom day weddi aaya alquran.
Waaw.
Aaya alquran, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana la Yàlla wax, liman kaana yarjullaha wal yawmil axir.
Dëgg la, waaleykum salaam.
Laqad tigi, laqad dëgg, ñeel na leen, kaana lakum, ñeel na leen ci yonent bi, uswatun xasana, mooy royukaay bu baax, royukaay bu rafet, liman kaana yarjullaha wal yawmil axir, ku yaakaar dajeeg Yàlla ëllëg mu fay la. Yàlla nee na na nga roy yonent bi. Yàlla mu ñu ne wa in tutiuhu tahtadu, su ngeen ko toppee daa di jub. Kon topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñàkk koo topp, mbokk mi, dafay yàq jëf.
Dëgg la.
Te atiu llaha wa atiu rasul la Yàlla wax, wala tubtilu amalakum.
Allahu akbar.
Topp leen Yàlla, topp yonent bi, bu leen yàq seen jëf.
Dëgg la.
Zalika bi annahum saaqu llaha wa rasulahu fa ahbata amalahum. Gis nga, juyoog yonent bi, mbokk, day yàq jëf.
Dëgg la.
Mboolem lu nit di jëf, li ngay jëf juuyoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf koy yàq, Yàlla du ko nangu.
Dëgg la.
Kon topp yonent bi ca lam doon def moo tax saxaaba yi xalaatu ñoo juuyoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoola Seydina Ali, mus na di tukki quoi, mu ànd ak yeneen saxaaba, ñu yéeg ci mbaam bi. Mu yéegee, bala mu yéeg mu wax bismillah. Bi mu yéegee ba yem, moom wax alhamdulillah, mu wax njàng ñaan gi, subhaanallazi saxxara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Ba ñaan gi jeex, mu tëdd daal di reetaan xaqataay. Gaa yi laaj ko: "Yow, ah, yow da ngaa ñaan ba pare di reetaan?" Mu ne: "Nii la ko yonent bi doon defe, ma defe ko noonu, looloo ma kontaan loo." Ñoom dañ doon bëgg ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def, ñu koy def, looloo leen doon bégloo. Moo tax Yàlla gërëm leen. Ndax lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ teg fu tànkam tegu woon, ñu teg fa seen tànk. Moo tax Yàlla ne ñu bu ngeen gëmee comme ni ñii gëmee woon, yéen a ngi tegu ci kaw yoon. Fa in amanu bi misli ma amantum, bi misli la wax, bi misli, lu mel ni la saxaaba yi gëmoon, yéen a ngi tegu ci kaw yoon. Fa in tawallaw, su ngeen ko dummóoyoo, fa innama hum fii siqaaq, yéen a ngi ci ay wuute. Kon saxaaba yi ridwanullahi alayhim, Yàlla ci boppam, assaabiquuna al awwaluun min al muhaajirina wal ansaar wallazina tabauhum bi ihsaan radiyallahu anhum wa radu anhu. Ñi jiitu woon te njëkk tukkee ci muhaajirin ak ansaar, Yàlla nee na ab képp ku leen topp ci njëkk gañ nekkoon, Yàlla gërëm na leen, ñoom it ñu gërëm Yàlla. Mbokk yi, ndax saxaaba yi ñoom ñoo gën a xam yonent bi bis bi mu juddu woon? Ndax mës ngaa gis sax benn saxaaba bu ne damay màggal guddig yonent bi juddoom?
Laa wakalla.
Ah.
Laa wakalla.
Kon lii bu nekkoon yiw la, ah, kenn du leen ci jiitu. Law kaana xayran la sabaquna ilayhi, maanaam bu nekkoon yiw la, saxaaba yi kenn du leen ci jiitu, mbokk.
Dëgg la.
Mais saxaaba yi musoo gis ci koo xamante ni ku tànt wala ku ne sax damay julli ñaari rakk ngir lan? Màggal juddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñooñu ñoo gënoon a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñoom soo jàngee seeni xadis, nga xamante ni ku ciy wax jalastu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lay wax, wala kuntu xalfa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, maa toogandoo moom, maa nekkandoo woon ci ginnaaw. Mais ñii, ndax mës ngaa dégg ku ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës naa ne sama juddukat bu jotee nangam? Bu nekkoon diine la, yonent bi daf koy jàngale. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne amul, yonent bi nee na amul lenn lu ngeen di def mu jegeloo leen borom bi tabaaraka taala lu dul wax naa leen ko, waaye amul lenn loo xamante ni da ngeen koy def ba mu dugal leen sawara lu dul wax naa leen. Kon jullit ñi nañ bàyyi xel Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yónni, jox ko jaamu Yàlla. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam tere ñu sos ci dara. Man amila amalan laysa fihi amruna fa huwa radd. Képp ku jëf-jëf joo xamante ni ñu xool ko suñuy mbir nekku ci, nu mu mënta toll, dañ la koy delloo.
Dëgg la.
Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, Yàlla daf ko yónni pour ñu roy ko, Yàlla daf ko yónni pour mu jàngale. Ah, Yàlla rafleel dundam ne kii dañ koo war a roy.
Lépp loo xamante ni nit da koy jaamoo Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loo foofu la ko war a jële, parce que Yàlla nanguwul keneen di jële feneen xeetu jaamu Yàlla. Am lakum surakaa'u sara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zam bihi llah. Ndax daa am ñu ma bokk bokk lool sama nguur gi, ñoon di leen jox ay sariya yu ngeen di jaamu Yàlla, te man Yàlla joxewuma ci ndigal. Kon tasriya Yàlla moo koy def ci, mais da koy jaarale ci yonent yi alayhimu salaam yi mu yónni, ñooñu ñëw joxe ko. Moo tax Yàlla ne fa wa ma aataakumu rasulu fa xuzuuhu, lépp lu leen yonent bi jox jël leen, waaye wa ma nahaakum anhu fantahu, lépp lu mu leen tere bàyyi leen. Waaw, kon lii nga xamante ni muy ay mbir yu leer, Yàlla nañ Yàlla boole ci ay jullit ñi nga xamante ni laa mubaddiliina wala muxayyirin, duñu soppar ñi, duñu changé. Jullit ñoo xamante ni dañuy tënku ci Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte Yàlla loolu la garanti, Yàlla loolu kese la garanti. Alquran: wa man yactasim bihi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Képp ku ci mooy yaa ngi ne coow ci kaw yoon wu jub xocc. Yàlla nag di laaj, poser question: wa man axsanu diinan, ana kan moo gën a rafet diine, mimman aslama wajhuhu ila Allah wa huwa muhsin? Koo xamante dafa jël boppam jox ko Yàlla ba pare di rafetal. Yàlla neen ana koo kan moo ko gën a rafet diine?
Amul.
Amul. Kon seex bi, ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, Yàlla na Yàlla aar la.
Abdallah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Du ma ne ko ci waaleykum salaam wa rahmatullah. Du ma doyal, du ma doyal. Xanaa ma jox, ma indi benn aaya rek jox.
Salaamaaleykum.
Jox mbokk yi. Waaleykum salaam, bismillah.
Non, indil aaya ba pare, indi aaya bi, du ma dagg, indil aaya ba pare, bismillah.
Non, Yàlla subhanahu wa taala dafa wax lu am solo. Dafa wax ne: rijalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqaami salaa wa itaai zakati yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absaar. Gis nga Yàlla subhanahu wa taala.
Wal absaar nga yàq ba aaya bi nii.
Non, wal absaar laa wax. Xam naa peut-être réseau bi la wala yu demee noonu, sëriñ bi ah.
Waaw, maa ngi jégal, maa ngi jégal, ok.
Fii dafa am bëri ngelaw tamit, xam nga mi ngi noonu. Waaw, ma waxaat ko: rijalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqaami salaati wa itaai zaka yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absaar. Yàlla nee na ay góor a ngi noonu, mooy saxaaba yi da nga doon wax ci ñoom, laa leen di lay dëggal. Yàlla daf leen tagg, wane ñoom ay góor lañ ñoo xamante ni seen activité commerciale yi nga xamante moom la ñuy def, jënd ak jaay bi, terewu leen topp Yàlla, mooy tudd Yàlla ak taxawal julli, mooy la nga doon wax, di wane ne ñoom fañ tegoon seen tànk, ñun foofu rek lañu war a teg suñu tànk, roy leen. Ndax boo xoolee ñun, ñaata ci ñun suñuy activité moom moo ñuy teree tudd Yàlla, moo ñuy teree julli, moo ñuy teree joxe azaka, moo ñuy tere nangam, moo ñuy tere nangam, moo ñuy tere nangam, te ñoom loolu terewu leen ko woon. Kon ñooñu dañ leen war a roy. Ñooñu dañoo raw ba pare, dañoo raw. Moo tax Yàlla tuddee leen assaabiquuna al awwaluun, allahu akbar, min al muhajirina wal ansaar, ñi nga xamante ni ñoom ñoo njëkkante raw te ñu jiitu woon. Looloo tax ñu war leen roy. Kon waruñu teggi suñu tànk ci topp leen. Ñoom lépp lu ñu deful ci diine, jàppal ne loolu bokkul ci lislaam. Su baaxoon ñoom ñooñu ci jiitu, ndax ñoom seen, ni ma la ko waxee, li gën a fort ci doomu aadama mooy li muy amee alal. Doomu aadama, li gën a fort ci moom mooy li koy may teraanga àdduna. Te ñoom teraanga àdduna googu noonu, loolu terewu leen woon ñu topp Yàlla, topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xamante ni jihaad dañ koy woote, ñu tëj seen boutique, tëj seen lépp, dem ba mu des naafeq yi. Naafeq yi rek ñoom ñoo doon wax naan: saxalat naa amwaaluna wa ahluna. Ñun daal li ñu sox, li ñu gàllankoor moom mooy suñu alal yi ak suñu doom yi, suñu njaboot yi. Waaye saxaaba yi ñoom loolu terewu leen woon a dem bàyyi fa seen tool yi, donte tool yi dafa aajowoo roose, donte tool yi dafa aajowoo ku leen surveiller, lépp bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Yàlla woote dañuy dem. Kon loolu laa bëggoon na wax rek. Salaamaaleykum, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu di leen di leen sant
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk yi ñi ngi may ñi ma ne ñi ngi may kii nag, ñi ngi may restreindre. Xam naa ñu tapoter rek, tapoter, tapoter.
Tàppate moom yonente bi jàngale wu ko fenn, macha Allah. Waaw, maa ngi jégalu bu baax na si kàddu yi ma nar a yëkkati, mais di wax ni xam naa ni si dafa am Waaw.
Mais ma ne ma ne Ma ne Ma ne nga ragal Yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ragalal Yàlla.
Bisimilah. Waaw.
Yonent bi lim ñu tere mooy ku sos ci lislaam. Yonent bi kenn waru ko fooyee ay yonent bi digaluñu koog yooyu noonu. Loolu nañuy wax suñu wax rek, ñu bañ a dugal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yenn mbir yi.
Yow waa déglu, ma àggale ba pare rek. Après naa leen foofu, après dinañ fi ñëw bu soob Yàlla. Bu dee bëgg nga ñu débat si alxuraan ak sunna nag. Beneen bi dafa am mooy maanaam gëm naa ni wax ji su ma ko déggee si affaire yi gàmmu lay jub si affaire yooyu, Yàlla lu sos ak yoon nangam nangam, mais man de léegi laa Waa, déglu ma àggale.
Non, fi muy jëm, xaar ma fàttali la
Aha.
Xaar ma fàttali la fi muy jëm. Da nga ne defe naa fii lay jëm.
Waaw, waxal. Waxal. Waxal.
Thème bi dafa jëm ci ñaari mbir yi nga xamante ne mooy tax Yàlla nangu jëf. Ñaari mbir yooyu noonu, loolu la ñuy waxtaane. Benn bi dafa nit buy jëf benn jaamu Yàlla daf ko war a def te Yàlla tax, mooy mu sell. Ñaareel ba mooy daf ko war a royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu la, ci loolu la ñuy waxtaanee. D'accord nga ci loolu? Bu dee
Jaamu Yàlla, nit mën ngaa sos lu baax, comprendre nga? Te yonent bi on amaana yow loo ngay def sax yow lu baax la, te yonent bi musu kaa def, te dañ si am yool. Nit nag boo sosee lu bon. Waaw, wax déglu.
Léegi wuy ma.
Eh, na kenn wax ak man.
Man mii maay wax ak.
Waaw, ok.
Léegi yow lan la nit di sos ci lu baax loo xamante ni yonent bi mosu koo def, Yàlla di ko nangu?
Waaw. Léegi par exemple exemple laa lay jël si, exemple laa lay jël si man, comprendre nga? Allo, yaa may dégg ah?
Maa lay dégg, waaw.
Waaw, ok. Ndax man aw ma droit chaque dimanche wala chaque samedi ma jënd sama ndox mu sedd di koy jox nit ñi, mu nekk ak jaamu Yàlla goo xamante si nii maay jënd sama ndox, ma jël sama xaalis di koy jox jaamu Yàlla yi chaque jour, di wër nit ñi di leen ko jox. Ndax loolu da nga ko mën a génn si jaamu Yàlla? Tontu ma de.
Da ngaa dem Pause.
Allo. Non.
Abdallah.
Non.
Saa sa question bi baax na de, sa question bi macha Allah.
Non, question bi mën nañ ko toon, dama ko bàyyi rek muy wax ak Abdallah. Abdallah la nekk di waxal, n'est-ce pas? Moo tax Abdallah, bu dee da ngaa jàpp, bàyyi mu wax ak moom. Sëriñ bi, da nga ne chaque jour nga nekk di saraxe ndox, ah?
Non, waxul chaque jour de.
Saraxe ndox.
Dane waxul lool, dane chaque dimanche mu tànn dimanche, chaque dimanche muy jënd ndox bu sedd di ko jox.
Lan la wax? Waaw, léegi xam nga foofu lan la ma ne, yaa ngi may dégg? Assane moom dem na pause, déglu ma.
Waaw, maa lay déglu, waaw.
Waaw, ma ne man damaa bëggoon moom mu ne mu dindi pause bi, mu toog ma wax ko li may koy wax balaa mu fiy ñëwaat nan ma ay
Non, peut-être mën na mën naa am dafa jàpp wala muy liggéey, ça dépend.
Kon ñu nekk, kon ñu dem ci leneen wala lan? Man dama bëgg mu toog ñu waxtaan ci.
Non, tontu ko rek. Mais lu am sens la.
Non.
Lu am sens la wax.
Mais bu ma ko, mais xam naa loolu, mais bu ma ko tontoo tey mu ñëwaat ne ma lan nga ma wax. Du ma fi nekk di répété waat.
Non, amaana moo ngi lay dégg. Mën naa am moo ngi lay dégg, mais dafa jàpp.
Kon léegi mu wax.
Kii mënta dégg daa
Kon ma wax du ma ko répété waat. Kon ma wax du ma ko répété waat, ma wax.
Non, waxal ñu dégg réponse bi rek. Maanaam dafa tànn dimanche di ci saraxe ndox mu sedd.
Waaw. Non, xam naa.
Loolu yonente bi defu ko.
Xam naa, dégg naa question bi, déglul. Non.
Waaw.
Non.
Waaw.
Déedéet, dégg naa question bi. Xam nga saraxe, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko digle.
Waaw.
Moo am na ci benn xadis sax muy wax mu ne li gën ci nit ki li muy sarax nit koo xamante ni daa génn àdduna, kon boog li muy saraxeel nit koo xamante ni daa génn àdduna mooy na doon ndox. Yaa ngi dégg? Saraxe lu sax ci lislaam la. Saraxe ndox tam lu sax ci lislaam la.
Mais dimanche bi mu tànn nag, dimanche bi mu tànn.
Waa, déglu, waaw, mais déglu ma, pareegu ma. Ah mais come on man, da nga waroon a bàyyi ba ma pare nga ne ma yow kat dimanche bi nag waxoo ci wala yu demee noonu. Mais maa ngi wax, pareegu ma. Wala li ma wax da la arrangé wu nga bëgg rek ma ñëw automatiquement ci dimanche bi. Assane, yow tamit. Léegi ma ne saraxe lu sax ci lislaam la, saraxe ndox tamit lu sax ci lislaam la, lu dagan nga saraxe ko lu sax ci lislaam la. Léegi nag dimanche ba nga xamante ne moom la jàpp ne ca laay saraxe ndox, dimanche boobu noonu day delluwaat ci moom. Su fekkee ne dimanche boobu noonu dafa jàpp ne moom dimanche bi si lay am alal, Ci lay yor xaalis, ci lay jàppandi pour mën a jënd ndox. Loolu su boobaa duggul ci bidaa boobu. Dafa fekk ne moment boobu la am, te nit ki booy joxe dara, faaqidu shay laa yu'ti, ku amul dara mënoo koo joxe. Léegi bu fekkee ne nag dimanche bi nag daf cee jàpp ne dimanche bi daf ko def lu spécial, loo xam ne jaamu Yàlla bi ci spécial ci dimanche bi, dañ naan ko loolu bidaa la. Ndax li tax ñu koy wax loolu, jàpp jaamu Yàlla ci ab jour, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala Yàlla moom moo ko war a santaane. Lu mel ni bésu àjjuma, bésu àjjuma kan moo ko jàpp? Yàlla moo ko jàpp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfe ko, sa jullit yëpp di ko jëf. Àjjuma kenn sañuñ soppi jour bi ak lañ fay def. Bésu tabaski Yàlla moo ko digle, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko def ak jullit yëpp, kenn amul droit soppi bésu tabaski. Naka noonu bésu korite, Yàlla moo ko digle, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëf ko ak jullit yi, kenn amul droit soppi bés boobu noonu. Jaamu Yàlla ci ab bés, jagleel ko bés boobu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala Yàlla moom moo koy santaane. Li moom mooy wax ji, loolu lañ koy tontu. Bu ko doyee baax na, bu ko doyee mu ngi noonu.
Macha Allah.
Léegi na ñëw ci leneen.
Cheikh bi, dama amoon appel. Ala kulli xaal, li nga ko wax dafa leer. Saraxe moom dafa sax, moo tax nit mënta def loo xamante ni ci diine fekk yonent bi defu ko, Yàlla santaane ko. Yàlla moo santaane nit ki saraxe. Xuz min amwalikum sadaqatan la Yàlla wax, jël leen ci seen alal yi ngeen saraxe. Kon saraxe dafa sax ci diine islam. Waaw, Yàlla ci boppam moo wax nit ki nañu leele ay nit, di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan. Loolu dafa sax ci lislaam, ndaxte soo demee ci Sourate xaj ci ñaxantal ba, Yàlla yaa ayyuha alladina amanu rkau wasjudu wa'budu rabbakum, gis nga, wafaalul xayra la wax, laallakum tuflixun.
Léegi ñu ñëw. Waaw. Bismillah,
Kon lii waa ji wax nga xamante ni saraxe la, en tant que nag li ko Abu Jamil tontu, nga xamante ni bu fekkee ni dimanche lay am xaalis pour saraxe loolu, waaye bu fekkee daf ko jàpp ni dafa jàpp ni
Waaw, salaam mbokk, maa amoon appel, maa ngi jégalu de.
Bidaa sa waay to question bi tontu ba pare, ci leneen la ñuy dugg.
Waaw, mais sëriñ bi ñun Tontu nañ ci ba pare, mënuñu see ñëwaat nag.
Non, damaa amoon appel.
Loolu laa doon wax.
Dama
Xasan, non, sëriñ bi, xaaral, xaaral, xaaral.
Dama
Xaaral, xaaral, waa xaaral ma wax la. Assane mi ngi nii di ñu déglu. Assane, Assane, ragalal Yàlla. Assane, xam nga man lii laa doon bañ. Assane, man lii dama koo xam ci live. Da ngay wax ak nit, tontu ko ba mu leer ba pare, mu nekk en pause, ñëwaat di la laajaat wax ji, nga nekk fi di fa reprendre. Moo taxoon ma bëggoon bàyyi ba mu ñëw, mais du question daw, du question daw. Xam nga léegi fi mu nekk nii dina moo ko laaj, dina yóbbaale subaxa boobu noonu, lënt boobu, jàpp ne lu fi mu nekk nii lu important la yore, te fekk ne yow loolu du dara, ay lënt la ci moom rek, du dalil.
Mais sëñ bi, damaa amoon appel nag. Xanaa nit nag boo nekk sa laaya, bu la sa grand frère wooye, di nga wuyu nag. Loolu
Waaw, xam naa loolu, man bañaluma la ko, mais balaa loolu damaa wax ne naa la xaar. Kii ci suuf moom sa mbokk la, mu jàpp ne li nga laaj dafa am importance, da def ñuy wedem loo mu ne nañu insister pour ñu ko tontu.
Waaw, léegi Léegi yow doo mbokkam.
Waaw. Man bu ngeen waxee ak moom, bu ngeen waxee moom rek, man ngeen di wax ngeen ak man benn la rek.
Waaw, kon léegi jeex na, kon loolu jàll nañ ci.
Ñëpp ay mbokk lan. Ok.
Léegi jàll nañ
Léegi man dama bëgg a leeral, dama am lu ma bëgg a wax quoi. Maanaam ñi nga xamante ni nii dañuy taxawal, doon jàpp benn bis si at mi, jagle ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te amaana ñooñu mosuñoo gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mosuñoo gis sax lu bokk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. May waat si Yàlla ni gis nga ñooñu man leer na ma xare bu ñëwaatoon ñoom ñooy dem xare ji.
Ñoom ñoo dem xare ji.
Waaw. Waaw, ñoom ñooy dem xare ji ñooñu.
Léegi ma laaj la foofu benn laaj.
Xam nga la moo tax? Waaw, da nga may déglu, déglu maagale, déglu maagale ba daaneel. Xam la moo tax ñooñu amaana ñoom mën naa ni kuy gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ak si ñoom da ngay wàññi ko waat, parce que ñoom amaana lu muy dee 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 ñoom jàpp nañ benn bis bu nga xamante si nii den ko jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jaay seeni nelaw, génn seen alal, génn seen temps, seen lépp. Comme que nag temps amul, amaana mën nan kaa def chaque jour, mais comme que temps amul, ñii lee nekk fii, ñii nekk fii, ñu jàpp benn bis si at mi si waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam spécial yonent bi. Am na amaana nit ñi nga xamante si ni guddi googu si leen di xamee kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy bis bu am solo bu nga xamante ni ma leer na ma ñooñu bu xare jëwaatoon.
Lii waxoon nga ko, daa mel da ngaa demaat pause.
Dinañ dem.
Ma ne lii waxoon nga ko, mooy nga ne nee nga mën ngaa waat ne ñooñu bu xare ñëwaatoon ñoom ñooy dem.
Waaw. Mën naa Billahi lazi la ilaha illa huwa, kaamil laa yor kay, mën naa kaa waat kay, dañuy dem.
Xaaral. Xaaral.
Waaw.
Waaw, xaaral, xaaral. Léegi kaamil nga yor, léegi fan la la yonent bi jàngalee nga waat ci kaamil? Fan la la yonent bi ba pare? Bëgguma sax di ay entre parenthèse di baat.
Lu may lu may def nii?
Aleykum salaam. Yonent bi fan la jàngalee ñu waat ci kaamil?
Waa Da nga ma déglu, damay la kaamil laa yor, maanaam dama la bëgg a xamal ni la man kaamil laa yor, dama laa bëgg a xamal ni la kaamil laa yor.
Boo yoree kaamil bi Léegi lu mu ci Lu mu si
Waaw. Waaw, damay war rek pour mu leer rek. Pour ma xam rek.
Déedéet, dama la bëgg a wax ne la déjà.
Abu Jamil, Abu Jamil, dama koy laaj yow seex bi, dama lay poser question. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim, ah, saxaaba yi ridwanullahi alayhim, ñoom ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare yu métti ya. Bi yonent bi gaañoo, ñooñu nga xamante ni ñoo doon xare, ndax mës nga cee gis kenn koo xamante ni dafa tànt ab tàntam wala mu dajale ne nañ leen màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Question la.
Lan mooy loolu? Lan mooy loolu? Yow ñooñu, yow ku ànd ak yonente bi xare, xanaa loolu moo gën a métti, loolu moo gën a métti tànt. Ku ànd ak yonente bi ñu ko dóor ay jaas, loolu moo gën a métti ab tànt. Yow kii xam nga li ngay wax yow.
Waaw, mais looloo gën a metti te li gën a yomb defuñu Léegi ñoom li gën a yomb defuñu ko.
Waaw, loolu moo ab tànt ab tànt ni mu yombee. ak jaas Waaw, dëgg ma wax la, ak xeej ñu la koy jamee, ñu la koy jamee, nga naan ma ab tànt. La mooy tànt? Yow jamono yonente bi tànt daa amoon? Ki xam na li muy wax.
Waa léegi non, tante amoon na, dañ doon def ay xayma. Xaaral ma wax la, ay xayma dañ ko doon def. Li may wax nii nag, boo demee
Mooy yow ay dégg ma ay xayma, dégg ma ay xayma.
Dëgg la.
Ay xayma yooyu, xayma yooyu ak xayma yi bokkul.
Li may wax dëgg la. Tante Non, déglu ma.
Tànt la wax moom, boo ko gis, boo déggee tànt, maanaam baas.
Ma ne waaw.
Baas.
Waaw Déglu Waaw, ba tey baax na.
Baas la si jublu, baas comme suñu baas yi. Moom la si jublu.
Ba tey baax na, mais yow Mais yow déjà, man fi ma la njëkkoon a bëgg a tontu mooy que ne yow déjà da nga nar a waat ci loo xamante ni kumpa la, te Yàlla daf ñoo tere ñuy wax ci loo xamante ni kumpa la, amuñu ci xam-xam.
Ok.
Xaaral, yow da ngaa bëgg a wax ne sañ ngaa waat ba waat nga ko fii sax ne ñee di gàmmu di tànt, ñoom bu xare ñëwoon ñoom ñooy dem.
Billaahi. Maa ko waataat kay.
Te loolu waa Xaaral, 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 xaaral. Boo ko waatee tamit amoo ci firnde, ndax loolu, xaaral ma wax la, déglu ma. Yàlla mi ngi ñuy nettali ci ñoo xamante ni ñoom ci biir alxuraan, bu dee jàng alxuraan, ñoo xamante ni dañ doon wax naan Yàlla yabalal ñu koo xamante ni yonent la pour ñu ànd ak moom ñuy xeexi. Chaque jour ñu koy jàmbat, di ko jàmbat. Yàlla nee na ba ma yónnee yonent ci ñoom, ñu wàññeeku ginnaaw daw. Bi may ma wax ni sax suratu Maïda, Yàlla ma ngi ko fay nettali bañ naan yaa Muusa inna fiha qawman jabbaarina, ah, bañ naan ko lan nadxulaha, fii duñ fi dugg ak yu demee noonu, ndax foofu dafa am ay nit ñoo xamante ni qawmun jabbaarin, te fekk ñoom ñoo bëggoon yonent Yàlla Muusa indi xare. Kon dama la bëgg a wax ne la wax nii rek yomb na, waaye bu jour ba taxawee la ñuy xam kan mooy dëggal boppam ak ku dul dëggal boppam. Comprendre nga? Loolu duñ ci attardé wu, mais li ma lay wax moom mooy que ne ci li ngay wax ci màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ne ñooñu ñoom ñoo bëgg yonent bi. Léegi ma laaj la ne la ndax sikkim yonent bi diglewu ko yar sa sikkim?
Nga ne lan?
Ndax yonent bi diglewul yar sa sikkim, bàyyi sa sikkim?
Waaye boo duggee si bàmmeel dana laaj ndax am nga sikkim. Loolu dafa am solo.
Wallahi, mu xaaral ma wax la.
Sikkim, waaye ma neexee wat sama sikkim.
Non.
Loolu dara di. Boo duggee ëllëg yoom la xiyam, doo taxaw si kanam Yàlla mukk, maanaam ndax am nga sikkim wala amoo sikkim.
Ma ne déglu li ma lay wax, dama ne la, dama ne la Man li waxuma loolu ngay wax ay bàmmeel ak yooyu noonu, waxuma la loolu, dama ne la.
Loolu moom bu ko basé wu sa waay. Waaw.
Dama ne la.
Waaw.
Dama ne la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglewul yar sikkim, xam nga ko wala xamoo ko?
Xoolal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan yar karawam. Am ñoo xam ne dañuy wat seen karaw. Est-ce que comprendre? Da daan wat, da daan yar sikkinam.
Li ngay wax nii waxuma ko. Mais sëñ bi, man li ngay wax waxuma ko.
Mais loolu farata la wala sunna?
Sunna la.
Waa léegi su ma neexee bañ kaa def, su ma neexee wat sama sikkim.
Déedéet, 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 déedéet.
Déedéet, su ma neexee damay wat sama sikkim.
Yow li nga déggee Sunna, déglu ma, déglu ma. Yonent bi moom moo ñu wax nañu wuuteeg yahudi ak nasaraan yi, nañu wuuteeg yahudi ak nasaraan yi, ndax nasaraan si ñoom lii la ñuy bàyyi di wax seen sikkim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañu, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Waaw, waxal.
Léegi nag nañu jàmmal suñu karawu sikkim yi, te dafa bokk ci jagle boo xamante ni Yàlla daf ko jagleel mboolem yonent yi. Yonent yëpp amoon sikkim, kon sikkim dañ koy royee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi man dama la laajoon rek ne la ndax yonent bi gëm nga ne moom moo digle pour ñu bàyyi suñu sikkim, waaw wala déet? Loolu rek laa laajoon, laa soxla woon.
Waa léegi dama lay laaj, yonent bi même bu ko diglee, man su ma neexee man Waa léegi moo ko
Ma laaj la nga may laajaat, ma laaj la nga may laajaat.
Léegi defal ndànk.
diglee, waa léegi du ma ko def.
Xaaral, xaaral tuuti.
Abdallah, waxal ak moom. Man mënuma wax ak koo xamante ne vraiment li muy
Cheikh bi, da ngaa ne yow li nga wax danger bu garaaw la. Da nga ne même bu ko yonent bi digalee, da nga ne, déglu ma, da nga ne même bu ko yonent bi digalee, su ma neexee wat sama sikkim.
Waaw, su ma neexee wat sama sikkim, waaw.
Dafa ne, déglu ma, déglu ma, déglu ma rek, déglu ma. Yàlla dafa ci aaya alquran bu leer: wa man yusaqiqi rasul.
Waaw, yow yow waay sikkim du diine saa waay.
Képp ku juuyoog yonent Waaye defal ndànk, Cheikh bi.
Jàngul. Jàngul.
Cheikh bi, tee ngaa déglu, tee ngaa déglu yow.
Maa lay déglu baax.
Yow benn da nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même bu ko diglee, su la neexee wat sa sikkim. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ci boppam dafa ne maa kaana li muminin, yellul ci ku gëm Yàlla ku góor, wala muminatin, Yàlla yellul ci ku gëm Yàlla ku góor, wala muminatin, wala ku jigéen, iza qada Allaha wa rasuluhu amran, su Yàllaa ko yonentam daga dogalee dara, an yakuna lahumul xiyaratu min amri, ngay tànn leneen. Yàlla lu mu ci teg, wa man yaasi llaha wa rasulahu, képp ku mooy Yàllaa ko yonentam, faqad dalla dalalan mubina, sànku nga cànkute gu bira bira bi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moom mu ñu digale, wa ma aataakumu rasulu fa xuzuhu, lépp lu leen yonent bi jox jël leen, waaye lu mu leen tere bàyyi leen. Kon jullit bi amul droit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane dara mu naan waaye c'est-à-dire ngay tànn leen. Ah, santuma na nga taxaw ne même bu ko yonent bi santaane su ma neexee def leneen, loolu da ngaa juyoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boo juyoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da lay dugal sawara.
Saa waay Yow mi yaa juwaa, yow yaa juwaale yonent bi Diine sikkim du diine lislaam.
Waaw, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum, ñu déglante tuuti rek. Débat bi xaw a nekk débat yi xam-xam, c'est très important.
Sikkim du diine lislaam. Waa Israël ñoo la gën a gudd sikkim junni yoon, nga naa maa sikkim.
Maanaam
Kii nan ko kii nii, maanaam nañ ko wàcce, waaw, moo gën.
Waaw.
Parce que kii
Asalaamaaleykum.
Kii nii Assane, waa ji li mu wax da nga koy confirmer. Waa ji dafa ne même bu yonent bi santaane su ko neexee def leneen.
Non, non. Waaw, mais dafa xamul rek.
Dafa xamul, non. Dafa xamul.
Waaw, dafa xamul.
Li Assane wax la, dafa xamul, dafa xamul.
Xamul quoi. Léegi man li ma bëgg a xam mooy
Jàngul.
Gàmmu, man damay gàmmu, dañuy jàng alquran, dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñu koy defee ci yeneen bis yi, dañuy joxe ñam ñuy lekk. Lan moo ci araam? Maanaam yii ma wax nii, lan la ci lislaam ne lii dafa araam, joxe lekk wala tudd Yàlla? Xam nga booy araamal dara foofu nga koy teg.
Salaamaaleykum. Man dama bëggoon a xam débat bi, waxtaan bi lan la woon.
Maanaam wiiri wiiri gi yëpp amul solo. Wiiri wiiri gi yëpp amul solo.
Léegi Assane Assane, Assane.
Nahnu naskurullaha fi haazil yawmi fi haazil yawmi fi haazil mawlud Wa nut'imu tahaam ah wa nusalli ala nabi.
Assane, fii ci Sénégal. Assane, yaa ngi may déglu, Assane? Assane, fii Sénégal, fii ci Sénégal kan moo fi sos gàmmu?
Lan moo ci araam?
Defal ndànk rek Assane, dañ lay poser question ñu waxtaan ci loolu. Assane, fii ci Sénégal kan moo fi sos gàmmu? Maanaam Sénégal kan moo fi commencé gàmmu? Assane, ubbil sa micro.
Dama ne Sénégal biñ dalee gàmm, loolu mënuma koo xam.
Assane Assane Non, dama laa laaj Maanaam non, déedéet, suñ la ne suñ ne gàmmu, ñi ko njëkk a def mooy Alaaji Malick fii ci Sénégal di woote Tiwaawan di gàmmu.
Dafa yàgg.
Waa defal ndànk.
Waaw, dégg dama ne
Murid la, murid la, moo tax bëggul wax Alaaji Maalik.
Waa defal Defal ndànk.
Murid la.
Defal ndànk.
Murid la moo
Wuyu ma Assane, loolu ñëpp xam nañ ko, dañ defal ndànk. Ah.
Assane murid la.
Non, déglu ma rek.
Léegi léegi moom déglu ma.
Xam nga Xam nga yéen da ngeen a fort nag, seen méthode bi ngeen di waxee da ngeen a fort. Day mel ni su ma weddee loolu, beneen tiijaan mën na ñëw fii nangam nangam.
Non, maanaam da koo da koo yow nangul lool rek.
Vous êtes très fort.
Mais loolu dafa leer.
Nangul ne fii Sénégal moom Alaaji Malick moo
Cheikh Omar Fouti, Cheikh Omar Fouti daana gàmm wala daawut gàmm? Cheikh Omar Fouti Taal daana gàmm wala daawut gàmm?
Non, ñun
Mook Alaaji Malick ku jiitu?
Non, ñun li ñu xam ci taarix moom mooy
Sa waay, taarix liñ ci xam fii ci Sénégal, Omar Foutiyou Tall, wuy ma, wuy ma.
Ah, maanaam yéen, maanaam wax leen ci débat bi rek, maanaam yéen seen méthode da ngeen xaw a fort quoi.
Omar Foutiyou Tall. Non, dañ lay laaj wuy ma, te am fu ñu jëm ak yow.
Da ngay dugg fii naan diw moo fi njëkk gàmm.
Wuy ma.
mel ni ñu koy supporter.
Non, yow yaa waroon a tontu lu leer.
Wuy ma.
Non, yow yaa waroon tontu lu leer. Yaa waroon tontu lu leer.
Jëm ak yow. Wuy ma, kii Daaru Sunna, déglu ma ko rek. Xam nga li ma ko bëgg a wax mooy gars yi xam nañ ko. Boo demee ci Kifaayatu Raibin bu Alaaji Malik, boo demee di nga fa fekk foo xamante ni moom bi mu jógee Màkka, bi mu demee Màkka ba ñëw, ah, la génn ci yooyu yëpp. Maanaam gàmmu Alaaji Malik moo ko njëkk a woote. Maanaam bi mu ko wootee, guddi gëm ko njëkk a woote, góor ak jigéen la gis ñu wàcc ci oto kese, ah, mu daal di foto ji guddi googu, waxut. Gaa yi ci suba ga, gaa yi ne ko lu tax? Mu ne damaa gis góor ak jigéen wàcc ci benn oto, bokk benn oto la wax wàcc. Gaa yi wax ci boppam ne ko nag dañoo bëgg ña, mu ne bu ngeen ma ko gisalee sama ginnaaw na ngeen ko tas. Ala azimu laylata mawlidi nabii isba in lam yakun naxwa alxaraami udulu. Moom mu bind ne màggal bu ci lu ci araam amul, te moom góor ak jigéen rek la gisoon. Léegi nag ñaata góor ak jigéen ñooy bokk Waa defal ndànk rek Assane.
Waaw, loolu histoire boobu moom yaa ko créé rek.
Assane, da ngay déglu. Assane, da ngay déglu. Yow yaa fi indi ci wax gàmmu, nga wax ni ñun dañuy gàmmu. Moo wax la moom mi sos gàmmu la mu wax. Soo demee ci Kifaayatu Raibin, ah, téere ci téere bi muy biñ ko jëlee fii kitaabil munqizi minal wixla, ah, Maa yuxdisu bihi fi mawlidi nabii, mu ne minal bidaa la wax, ci bidaa yi la bokk. Fa saidu, ki texe, as saidu mooy ki texe, man tamassaka bil kitaabi wa sunna, ki jàpp ci alquran ak sunna, wa amali salafi saalih, ak jëfi saxaaba yi ridwanullahi alayhim, wala ulamaul aamilina bihi radiallahu taala anhum, ak mbooleem borom xam-xam yi ko jëfe. Kon gàmmu sax ñi ko sosa nee nañ bidaa la, kooku buñ ci werante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, iyaakum wal
Tahzimuhu bi sunnati yaquduna lil jinnati lil jannati. Macha Allah.
Sawaay Sawaay, sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun xam nañ ko. Lépp loo xamante ni nit ki nit ki da koo def, muy nit ki da koo def muy lan?
Waaw kon jaana dama ne dama ne
Muy
Maanaam Abdou, man dama laa laaj question. Dama ne ñun dañuy jàng alquran, dañuy tudd Yàlla ci bisu gàmm, dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañuy joxe lekk.
Wuy ma.
Lan moo ci araam laa la wax?
Déglu ma.
Loolu ñuy def, lan moo ci araam?
Déglu ma. Yàlla dafa ne ajaaltum siqaayata alxaaji wa imarata almasjidi alxaram kaman amana billahi wal yawmil axir. Xam nga siqaayatal xaaj, aji Màkka, Yàlla moo ko farataal. Waa léegi ña ciy joxe ñam, di ci joxe ay lekk ak naan, Yàlla ne ndax danga leen di yemale ki gëm Yàlla, gëm àllaaxira? Sa waay, gàmmu bidaa la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko, saxaaba yi defuñu ko.
Saawaay man loolu lépp Laaju ma la, dama laa laaj, dama ne
Dama ne
Beneen bi, Assane moom mii sëriñam nee na ku teewee bésu gàmm dafa mel ni da ngaa xeex xare Badar, dafa mel ni da ngaa shahid.
Waaw. Bien sûr, bien sûr, man gëm naa ko.
Sëriñ bi daa juum foofu de, daa juum foofu, daa juum.
Ma ne man gëm naa ko laa la wax, moo tax ma ciy góorgóorlu. Dama ne lan moo araam ci gàmm?
Sëriñ bi daa juum.
Dama bëgg ngeen ne tudd Yàlla bi wala julli ci yonent bi wala joxe lekk gi, loolu laa bëgg a xam.
Am li araam nekkul jëmmi alxuraan, jëmmi salaatu ala nabi, jëmmi nangam.
Waa
Déglu ma, déglu ma. Jëmmi jàppi jour bi, jour bi nga xamante ne jour boobu du mës a toxu.
mo
Waxoon naa fi bisu jour, bés boo xamante ne da nga ciy jagleel dara, loolu alxuraan moo ko war a digle wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yéen seen gàmm yi doo leen ko mës a toxal, bés ba ngeen ko jàpp bés boobu lay doon. Loolu dafa war a am tegtal. Naka noonu tamit jëmmi dajaloo ga ngeen fay dajaloo.
Léegi dajaloo gi maanaam lan moo ci nekk bidaa? Dajaloo tudd Yàlla, lan moo ci nekk bidaa? Ma ne ñun dañ ñoo digal siira yonent bi ndax ñu mën koo roy. Ab jullit boo xamul siira yonent bi noo ko roy? Ah, dama ne yéen da ngeen di méngale saxaaba yi ak ñun. Saxaaba yi ñoom dañoo fekkee daan gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi dégg? Ñun gisuñu yonent bi, gisuñu sax pënd bi. Voilà. Ah, gëm nañ Yàlla de, gëm nañ Yàlla, gëm nañ yonent bi, ñoo ngi julli, ñoo ngi woor. Xaw ma nag yow lan nga. Ah, loolu lañ gëm de, wax dëgg Yàlla. Ah waa, dama ne sa maanaam saxaaba bi deful lii tekkul ne keneen ku ko def waroo cee mën a am tuyaab. Loolu moom seen waxi bopp la rek. Yaa ngi dégg? Voilà, saxaaba yi bi ñuy dajale alxuraan am na ñu contre, am na ñu xam ne lii jaadu na. Maanaam yéen da ngeen di jël ay mbir di ko garaawal te l'islam bi dafa facile, dafa yomb. Ah waaw, dama ne alxuraan biñ koy dajale am na saxaaba yoo xam dañoo imposé ne lii yonent bi musu koo def, am déet?
Non, mais saxaaba yi nga wax laa, dama ne saxaaba yi ay nit ñu baax lañ. Bi ñuy dajal alxuraan dafa am ñoo xam dañ ne lii ngeen di def bidaa la. Am déet, loolu mënoo koo weddi. Kon bàyyi leen, génn leen ci loolu. Diine dafa yaatu, diine maslaa la ak yewenante, mais diine mettiwut comme yéen ni ngeen koy waxee nii. Ku tudd ku jàpp ne damay tudd Yàlla 1000 yoon par bis ngeen neen bidaa la, maanaam man daal comprendre ma quoi. Non, dama ne exemple, da ngay tudd Yàlla, maanaam utul ko lim, ñu ne la loolu bidaa la. Maanaam yéen, maanaam foo yëngatoo rek ñu ne la bidaa la, foo yëngatoo ñu ne la bidaa la. Non, du yow musuma dégg nga wax lool, mais utal turu Yàlla ab lim, yàgg naa dégg gaay yi naan bidaa la. Ah waaw, bismillah. Laa la wax rek, xam nga léeg-léeg wax day ñëw. Exemple laa la, dama ne diine l'islam diine Jàppandal la, doonu lu metti.
dañ koo sos. Waaye lépp luñ ciy jàppandal, déglu ma, Yàlla li muy nangu pour mu jàppandi ci, ah Yàlla li muy nangu pour ñu jàppandi ci mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon.
Waay, loolu kañ d'accord naa ci.
Maanaam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon, Yàlla ci loolu lay jàppandal. Yàlla dafa tëkku ci juyoog yonent bi, mbokk mi Assane, ñaata aaya alxuraan ñoo ñëw?
Xam ngeen yéen Seen problème dafa am dafa am jaamu Yàlla yoo xam ni Dafa am jaamu Yàlla yoo xam ni Yàlla da ko itlaaq, maanaam daf koo bàyyi ak nit ñi, lu ci waay neex def.
Yàlla déglu ma, Yàlla di tere pour sallallahu alayhi wa sallam. Muy ban? Muy ci lan?
Comprendre Lu mel ni saraxe, lu mel ni ay naafile, lu mel ni ay jàng alxuraan.
Muy ci lan, Assane?
Tey nit mën naa jàng, mën naa góorgóorloom àgg na ci jàng ab kaamil. Man sama góorgóorlu mën naa am benn nisib sax, su ma ko jàngee jeex na.
Waaw, loolu Yàlla jàngub alxuraan Déglu ma, wuy ma, jàngub alxuraan Yàlla moo santaane pour ñu def Tudd Yàlla.
Yooyu kenn tënku ci kenn. Tudd Yàlla waaw may ma ñëw. Tudd Yàlla, Yàlla tënku ci kenn.
Tudd Yàlla, Yàlla moo santaane uzkurullaha zikran kasira, loolu Yàlla moo ko santaane, loolu loolu alxuraan la.
Maanaam Kon kañ kon jeex na.
Maanaam Mais dañ ne la, déglu ma, ñun li ñuy wax du loolu.
Kon jeex na.
Yow li ngay indi fii ak li ñun li ñuy wax bokkul. Maanaam dañ ne, maanaam gàmmu la ñuy wax, gàmmu ma nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisu juddoom la ñuy wax nañ ko nañ dajale pour màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ñuy laajte.
Waa léegi léegi màggal ga ci Màggal ga ci lan lañ koy màggale?
Waaye du ay tudd Yàlla ak yooyu.
Tudd Yàlla, tudd aw turam, di ko ñaanal Yàlla, allahumma salli ala Muhammadin, maanaam di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu de mooy màggal gi, ak di tudd Yàlla, di togg ay ñam di ko jox jaamu Yàlla yi. Ah, loolu de mooy màggal gi.
Xam naa yow, wuy ma, xam naa yow da ngaa demul ci daje yi quoi, doo fa dem. Daje yi moom, wax dëgg Yàlla, la fay am, góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo.
Waaw, xam nga Abdul, loolu mënul ñàkk. Loolu
Maanaam Assane, ban kutubu samawiya moo wàcc?
Ma ne Abdou, Abdou.
Di Maanaam ay jaamu Yàlla, xeetu jaamu Yàlla, ay nit dajaloo di way. Maanaam ban xeetu jaamu Yàlla la?
Waa, déglu ma. Dama ne Dama ne aw mbooloo.
Waaw, déglu ma Assane, dañuy waxtaan. Assane, xam nga dañuy waxtaan tamit, il faut ñu wax la maanaam ban xeetu jaamu Yàlla la Yàlla Ay nit dajaloo di way, góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo, nit ñi di way, di way, di fettesu, di jaayu, di fecc.
Waaw, bàyyi ma ñëw léegi. Bàyyi ma ñëw, dama ne Non. Dama ne góor ak jigéen moom kenn waru leen a jaxase, dañoo war a beru. Waaye dama ne àdduna fi mu toll nii laa la wax, àdduna fi mu toll nii, yooyu waru tax nga ne lii ngeen di woote baaxut. Mën ngaa wax ni góor ak jigéen waruñoo dajaloo ci ab jataay.
Mais looloo tax ma
Waaye ay góor bu fekkoon ay góor la, ay góor yu toog di tudd Yàlla, loolu lu rafet la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na saxaaba yi, boo leen rombee dëri àjjana, na ngeen ci witt. Ñu ne ko Yonent bi, lan mooy dëri àjjana? Mu ne leen boo leen fekkee mbooloo buy tudd Yàlla.
Non, buy jàng Buy jàng Yàlla, buy jàng di jàngalante.
koy leer na. Bu tudd Yàlla laa la wax.
Déedéet, déedéet, wuy ma, loolu xadis la. Wuy ma, loolu Loolu xadis la, waxul kuy tudd Yàlla, kuy jàng di jàngalante la wax.
Asalaamaaleykum.
Maanaam bu ngeen rombee jardin ci jardin àjjana yi, na ngeen tuuti mooy fu ñu toog di jàngale, di jàngale, di jàngale, di jàngalante.
Sëñ bi, li ma la wax daal dégg nga ko, leer na.
Waaleykum
Salaamaaleykum mbokk yi. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu. Ngeen baal ma ma am ci ay kàddu rek, parce que maa ngi leen doon déglu depuis boobu ba léegi. Sëñ Assane, maa ngi lay nuyu, Cheikh Abdallah, Cheikh Abou Jamil, Daaru Sunna.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Assane, dafa am lenn lu ma la bëgg a leeralal rek, mooy dafa mel ne da nga dese comprendre dëgg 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 gaañ fan la ñuy waxee, parce que toujours yaa ngi indi maanaam dañ fay dem, Alxuraan lañ fay jàng, di fa julli ci yonent bi ak di fa togg ay ñam di joxe. Maanaam mbir mi du jëm mi lañ fay def, maanaam jëmmi mbir mi la, jëmmi mbir mi ci boppam. Boo xoolee histoire Umar ibn Xattaab ci xisaam boobu ñu koy nettalil ci waa ji nga xam daan na ko fekk ci jàkk ji muy am ay waxtu yu mu daan dàkk rek di julli. Omar bis mu ñëw rek jël yaram ba dar koy caw. Waa ji ne ko: "Ndax danga may dóor ci julli?" Mu ne ko: "Déedéet, dama lay dóor ci wuuteeg yonante bi alayhi salaatu wasalaam." Comme mbir mi du question la ñuy defi foofu, waaye jëmmi wuute ak yonante bi alayhi salaatu, te loolu Yàlla dafa ñoo tere, Yàlla dafa ñoo wax ne nañu moytu. Fal yaxzari alladina yuxaalifuuna an amri, nañu wuute, nañu wattandiku di wuuteeg yonante bi alayhi salaatu wasalaam ci ay ndigleem. Te yonante bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ñu digal ne nañu wattandiku loo xam ne dañ koo sos. Te la chaque ni gàmmu gi dañ koo sos Sénégal fii nii, li gën a siiw ci li ñu xam ci ñi nga xam seen gàmmu gën naa teel a fës mooy suñu maam jooju di Alaaji Malick, yal na ko Yàlla yërëm, di sama maam, ñu bokk benn dëkk mag moom. Maam joojee 1922 lañ xamoon ci mu defoon ko moom ak suñu maam jo di Alaaji Rawaan Ngom, ci façon boo xam ni dañoo julli seen gee ba noppi, jàng seen Alxuraan, jublu ci dundalee ko guddi yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Kii jàng xaaju ko, kii jàng xaaju suuf ci liñ ñu nettali. Boo xoolee ñoom nañ ko defee woon ak nii nga xam ne tey moom noonu la amee, wax dëgg Yàlla da ngay gis wuute bu bari bu ci am. Am na wax ju ñuy waxal suñu maam jooju ba tey ci bañ ko laajee ci gàmmu, bu ma fàttalee, bu fekkee fàttewu ma bayit ba laylatul mawlidi iza lam naxwil xaraamu xuduul, yaakaar naa noonu la ko waxee woon, fekkee jumuma. Mu ne bu fekkente ni lu xaraam amu ci, kon day maanaam mënees na koo def. Te bu ñu xoolee actuellement nii tey, bu fekkente ne naxante wuñu de, ñu waxante ngir Yàlla, donc sans parparloo, tey ni ñuy defee gàmmu yi, ni ñu koy defee, wax dëgg Yàlla, bu fekkoon 100 la, mën nga wax 75% yëpp wuute na ak li nga xam mooy sharia. Boo waxul 100% bi yëpp, waaye di nga ne 80, maanaam 75% yi wuute na ak sharia. Beneen bi, yaa ngi répété tamit toujours daal di wax ne liñ fay dem defi ji, maanaam ñi ëpp ci ñiy dem di gàmmu ji, ñooñu boo leen xoolee ñoom naka lañ def ak ñoom farata yi tegu seen kaw, da nga yéemu ci Yàlla ci maanaam lii ñu jiital ko jàppee ko moom mooy lu leen di jegelaw Yàlla, lu leen di jëriñ seen àllaaxira ak lu leen tabal aljana, waaye wulis li leen Yàlla digal. Man dama ci jox exemple rek fi ma dëkk. Man fi ma dëkk, oto yaa ngi taxaw, ay car, ay centaine de personnes di génn di dugg ci oto yooyu, te ñun suñu julli fajar mënuñu am ñaari sàppe ci jàkka ji. Est-ce que loolu ba maanaam loolu buñ ko nattee ci xel rek, est-ce que loolu war na mën a nekk daal? Farata gi nga xam ni lii mooy awwalu maa yuxaasabu abdun yawmal qiyaama, yow liñ lay njëkk a régleel ëllëg, mënuñu am ñaari sàppe. Ah, nga yeewu 9 heures, 10 heures, ay kaar taxaw, ay góor fees dell ci kaar yi ak ay jigéen. Ngeen ne lu ngeen di defe ji, ñu ne da ngeen di dem dëkk sàngam, dañuy màggali guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mais est-ce que loolu amul tanaqud? Est-ce que loolu amul tanaqud? Waxuma sax ñu xool ay texte diine de, mais nañ xool ci wàllu xel rek, ci wàllu xel ñu xool ndax lii nii maanaam amul tanaqud. Bàyyi fi li Waaw.
maanaam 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 man li ma gis foofu ci yow li nga wax.
Waaw.
Ça n'a rien à voir ak gàmm gi ñuy wax. Xam nga mbir mu nekk dafa am masala boppam.
Waaw.
Day julli ci jàkk-jàkk. Tey dama lay jox exemple. Dama lay jox exemple. Am na mbokk ma fi nekkoon di waare, bi mu demee ba Yàlla moyloo ko, bi mu demee ba seytaane nax ko, mu tooñ ab xale bu jigéen, mënul jënd ay médicament, mais ñeneen ñi mu daan dàgganteel ñoo jënd médicament yi muy faju. Maanaam mbir mu nekk da nga koy teg fa mu tegu. Gàmmu la ñuy waxtaan, damaa laaj tudd Yàlla ci gàmmu, jàng alxuraan, joxe ñam, lan moo ci araam?
Wax
Jël wiiri wiiri di indi yeneen naan jàkk ju feesut ak jàkk ju fees na.
Waa léegi Waa léegi Waaw, mayaat ma wax, mayaat ma, c'est-à-dire foog nga comprendre fi may waxee.
Assane.
Dama la doon jox, dama la xool sax, dama la doon jox benn exemple bu gàtt, mais damay dellu soit foofu. Dama ni waxuñu la jëmmi jàng Alxuraan ak togg ay ñam joxe ak tudd fa Yàlla, ak tudd fa Yàlla lu bari. Maanaam jëmmi sos gàmm gi ci boppam, loolu la ñuy wax ni jëmmi sos gàmm gi ci boppam moom moo jaaduwut. Ndax xam nga lu tax jaaduwut?
Non, lu tax fàttaliku yonent bi jaaduwut?
Waa déedéet, déedéet, du fàttaliku yonent bi, du loolu. Gàmmu ak fàttaliku ak yoon fàttaliku yonent bokkul. Gàmmu
Yonent bi nga xam ne ñun fekk ñun gisuñu ko, ay téere rek ñoo ñu koy jàngal.
Waaw.
Ñu ne kat kaa leen ñu fàttali ko, am ay borom xam-xam yoo xam dañuy wax histoire am ngir ñu mën koo rey.
Assane, baal ma, moo déglu, baal ma, baal ma tuuti. Dama ni gàmm kenn jàngalewu fa sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Non, sëñ bi, da nga loolu moom da ngay wax rek.
Man dama man xam naa ne xaw ma sa âge de, xaw ma noo toll ci aw at, waaye man de wax dëgg Yàlla gàmmu ji naa ba tàyyi de.
Waaw, d'accord, ak bërëb ba nga gàmmoo rek.
Déglu ma rek, xoola gàmmu lu ëpp luñ fay jàngale Amina moo baayam, loolu la ñuy fay way.
Waaw, ma ne ma ne
waaye jàngale maanaam xaaral, xaaral tuuti, waaw, may ma après nga
yow fi nga demee gàmmu.
Waaw, may ma après wax. Tiwaawan laa dem, ma wax ko mu leer. Tiwaawan laa dem, ma wax ko mu leer.
Waa de, voilà, waaw, yow ak fi nga demee gàmmu ak bërëb bi nga dem.
Ma wax ko mu leer.
Waaw, mais ñun
Non, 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 tudd naa dëkk bi, Tiwaawan laa dem.
Bi sunnati yaquduna lil jannati, loolu gañ ki ci bind téere gañ xam nga jàngale na ci gàmmu.
Waaw, mais gàmmu du sunna.
Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ay borom xam-xam taxaw di ko wax, ay jullit ñoo xam ne mosuñoo xam yenente bi, ci ay téere rek lañ koy jàngee.
Waa léegi Waa léegi déglu ma, waa léegi waa déglu ma léegi.
xanaa araamul nag.
Waa léegi déglu ma léegi. Léegi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam ndax xam yonent bi ak lan la ñu war a mën a topp ci moom ak lu ñu war a mën a roy ci moom, ndax loolu yow sa jëmmi bopp, sa diggante ak sa borom, yow ndax yow jàpp nga ne yow loolu ci gàmmu rek nga war a mën dem pour xamee ji ko foofu, bu fekkee sa diina ñor na la? Ana mu dafa dem Assane. Xam nga man lu ma jaaxal mooy yow nit ñi bu ñu lay wax, maanaam jëmmi mbir mi ngay wax, jëmmi lañ fay def, maanaam yow wuute gi nga wuuteeg sunna lan lay wax, parce que dafa bokk ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam gëm yonant bi daf caa bokk, moom mooy déedéet, non, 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 waxuma la, waxuma da ngaa daw de, waxuma da ngaa daw de, mani.
Assane, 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 fii lan nga, Assane, lan nga fi wax fii lu ñu arrangé wul? Assane, yow waxugoo fi dara di.
Waaw, waxagoo fi lu bari daw. Jëmmi gàmm.
Woo leen kaaleen ñu gàmm lañ la wax. Waaw, loolu la la bokk wax. Lan nga fi wax loo xamante ni arrangé wul?
Assane, loolu li non, Assane, li nga wax kenn araamalu ko, parce que loolu nit ñi
Man loo leen di araama ci gàmmu laa gisut. Wallahi bis boo bis bu ma ko gisee ma bàyyi.
loolu xoolal loolu borom Non, Assane, may ma, Assane, may ma, borom xam-xam yi loolu dañ ciy bind ay téere si, maanaam siira liñ ci bind ay téere kenn xamul nu mu toll, di ko jàngale fu, di ko jàngale ci université yi, di ko jàngale ci majalis yi, di ko jàngale ci xalqa yi, di ko jàngale fépp. Xam nga luy problème No, xaaral ma àggali nga laaj ma, xaaral ma àggali nga laaj ma.
Waa léegi sëñ bi, ma laaj la benn question. Non, dama lay laaj rek.
Non, xaaral ma àggali nga laaj ma, bul yàq sama élan.
Ngir Yàlla.
C'est-à-dire li nga war, li ma bëgg nga comprendre ko mooy jëmmi màggal juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu moom moo amul cëslaay ci diine, parce que bu fekkonte ni loolu am na lu muy yokk ci diine jullit bi, di ko jariñ, maanaam di ko gërëm, maanaam Yàlla di ko ci gërëm wala mu am lu mu ko ci jariñ, kon loolu faw yonent bi dina ko jàngale, faw mu jàngale ko. Te ñi gën ci ñi gën ci xeet bi Waa d'accord, waaye dama ni ñi gën ci xeet wi mësuñoo gàmm, ñi gën ci xeet wi.
Mais yenente bi ku màgg la. Yenente bi ku màgg la. Yow Yow julli, xoolal julli ni mu rëyee, nga xam ni suñu borom moo ko moom.
Non, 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 kaay kaay, bul dem ci bul dem ci julli.
Biir julli sax da ngay tudd yenente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Déedéet, xoolal, bul dem ci julli, dama ni Déedéet, bul waxuma, waxuñu affaire màgg de, waxuñu affaire màgg, dama
Kooku bu màggul lan moo màgg? Man daal
dama ni déedéet, bul jaxas samay wax, waxuñu affaire màgg, dama ni xeet bi, ñi gën ci xeet wi, te jàpp naa ni maag yow duñ ci werante, mooy maanaam génération bi gën mooy yonent bi ak ay saxaabaam. Yaakaar naa loolu duñ ci wuute maag yow, am déet, Assane?
Non, mën nañ cee uute dégg-dégg, comme yow ni nga déggee, man damaa bañ a déggee noonu.
Subhanallah.
Mën na maa bañ a déggee noonu.
Yonent bi Yaakaar naa ni gëm, yaakaar naa ni yow seede nga ni yonent Yàlla Muhammad mooy yonent Yàlla. Jàpp gëm naa ni seede nga loolu.
Ah, laa ilaaha illallaah, waaw.
Mais Assane.
Ah, léegi yonent boobu moom moo wax ni, yonent boobu moom moo wax ni génération bi gën.
Xam nga Bu ne waa déglu ma, bu ne yonent bi nee na Xayru xuróoni xarni, maanaam siècle bi gën ci siècle mooy siècle bi maanaam li ñu ci jublu mooy saxaaba yi nga xam ne ñoo ko gëmoon, waaye am na ñu daan dund ak yonent bi ñoo gën a bon ci àdduna bi.
Waaw, xaaral, xaaral ma xaaral ma àggali. Waaw.
Ñi ko gëm moo tax ñuy wax, moo tax ma ne la mën nañoo bokk bañ a dégg-dégg mën nañ ko bañ a bokk.
Non, sëñ bi, yoo xam ne yoo xam fooy déggee nag, yow fooy Déedéet, déedéet, waxuma loolu.
Léegi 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 kii Sam ma laaj Assane rek.
Waxuma loolu, c'est-à-dire ñun bu ñu waxee
Salaamaaleykum.
Assane, yonent bi moo ne xayrul quruni qarni, ndax gëm nga loolu wala gëmoo ko?
Maanaam loolu liñ ci jublu mooy saxaaba yi ko gëmoon lañ ci jublu.
Waaw, defal ndànk rek waaye defal ndànk rek. Assane, bul détaillé.
Abu Lahab ci siècle boobu la bokkoon te moo gën a bon.
Waaye xam kenn waxu Abu Lahab, kenn waxu ko.
Jeex na.
Ah, waaye tamit.
C'est peut-être Assane.
Man de xaw ma fooy déggee nag.
Assane Yow nag fi mu toll nii yow kenn moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne xayrul quruni qarni.
Asalaamaaleykum.
Waaw, loolu kañ man wax naa ko, dama ne dégg-dégg mën nañ cee bañ a, mën nañoo bañ a bokk dégg-dégg, loolu laa la expliqué.
Non, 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 kon yow sa dégg-dégg dama
Maanaam loolu man loolu li ma ci déggee mooy yonent bi lim jubloo wax mooy ñi ko toppoon ñoo gën.
Ah Mais ban dégg-dégg moo ci war am ku dul loolu?
Voilà, man loolu laa ci dégg, jeex na.
Salaamaaleykum.
Mooy ñi nga xamante ni ñoo nekkoon, ñoo dendoon ak man, ñoo nekkoon ak man. Waa léegi yow ñooñu ñoo gën. Yàlla ci boppam moo ne assaabiquuna al awwaluun min al muhaajirina wal ansaar wallazina tabauhum bi ihsaan radiyallahu anhum wa radu anhu. Mais ñii kay mooy ñi gën ci xarnu bi, seex bi.
Abdou, man sama question ba léegi, sama question tontuwu leen ko.
Muy lan? La mooy sa question? La mooy sa question?
Dama ne gàmmu dañuy tudd Yàlla, dañuy julli ci yonent bi, dañuy jël ñam di ko joxe, lan moo ci araam? Loolu rek laa bëgg a xam.
Waaw, léegi. Balaa may tontu sa question.
Loolu rek laa bëgg a xam, mais du leneen.
Waaw, léegi balaa may tontu sa question, man
Ay addis yooyu, man yooyu du place am.
Waa léegi déglu ma, léegi du laajte nga, la déglu laajte nga, du yaa ngi may dégg?
Waaw.
Pourtant de am na ab night club boo xam ne ab woykat bu siiw bu ñu xam taxaw na fa daal fay woy ayatal kursi yi, ndax loolu dafa xaram wala xaraamul?
Mais du place am.
Aha.
Du place am parce que ay góor ak jigéen ñoo fa nekk sol lu bon.
Yaa ngi doog a dikk nag.
Waaw.
Yaa ngi doog a dikk nag, pourtant.
Waaw, bisimilah.
Pourtant gàmm yooyu nag, gàmm yooyu.
Ah.
Li mu wuuteeg night club bi ci sol tuuti la, parce que fee jigéen ñi da ngeen Wallaahi li ma la wax dëgg la.
Non, da ngay wax rek. Loolu moom sa waxi bopp la rek.
Demal xool, dama ne dellul, demal ci internet nga xool gàmmu yi rek, nga xool jigéen ñi ak seen ay garafaas.
Loolu xam nga.
Nga xool xoolal tant yi, jigéen ñi ak seen ay garafaas.
Xam nga loo gis ci àdduna du ñàkk du ñàkk ñu xamul dugg ca. Loolu mook àdduna ñoo ànd.
Waa léegi Waa léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo woote gàmmu gi, gis loolu nga xam ne wuute na sharia, pourquoi ñoom loolu te ñu ne dañuy jàngale dañuy jàngale sunna yonent bi alayhi salaatu salaam.
Mais ñoo ngi koy ñoo ngi koy dénoncé. Ñoo ngi koy dénoncé. Yow sa biir kër sa biir kër sax di nga ci gis loo xam ne neexu la, mais dénoncé rek nga mën am déet.
La mooy seen rôle ci loolu? D'accord. Est-ce que ñoom ñu ngi koy dénoncé?
Ah voilà, est-ce que yow leer na la foofu la problème bi nekk?
Fii gàmmu yi umpewul, ndax télévision yi direct lañ koy teg. Gàmmu yi umpalewul, tant yi umpalewul.
Sëñ bi, xam nga Xam nga kuréel boo dem la kuréel ba sàmmoo, am na ñu ko respecté, am na ñu ko respecté wut. Xool ko ci sa bopp rek.
Loolu dëgg la.
Tey lii ngay woote woo ne alquran ak sunna, am na ñoo xam seen làmmiñ la yem, am déet, waaye seen làmmiñ boobu du jëf du ci tegu. Affaire yi noonu la mel rek.
Non, c'est-à-dire xam nga non, c'est-à-dire maanaam man dama gëm ni yow lii nga wax sànq, bu fekkee loolu moom mooy li wér, nga ne dañoo dajaloo ci bis ngir jàng fa yonent bi alayhi salaatu salaam, parce que yonent bi gisuñu ko, xamuñu ko, ngir jàng ko. Wallahi li ëpp ci tant yi jàngale wuñ fa yonent bi alayhi salaam, seen ay maam lañ fay jàngale.
Waaw, loolu xëy na yow yaa ko gis, mais man gisuma loolu.
Waaw, yow mais yaa ko yaa Assane bëggoo ko gis.
Ah, d'accord.
Assane yaa ko bëggut, Assane dañ ko bëggut a gis, mais li ma lay wax nii loolu réalité la.
Waaw, mooy li ma la saan da xam nga, nee naa la mbooloo boo dem am nañu comprendre, am nañu comprendre, ndax mënoo woote woo ay gàmmu indi ab sabar mu ko. Loolu li muy wane mooy yow comprendre da laa war a xamal.
Waaye nag du tax nag mbir mi bon. Am
Déet, woote jëm, maanaam woote gàmm. Woote gàmm ci Boppam moo baaxut.
Du tax mbir ma bon. Tey séminaire Abdul Wahab am na ku mel ne docteur dafay teew, mais loolu kañ luy séminaire Kañ yenente bi moo ci gën a jekk, am déet?
Luy séminaire Abdul Wahab? Ma ne luy séminaire Abdul Wahab?
Dama ne Abdul Wahab chaque année dañ koy wooteel, maanaam di jàngat ay mbiram, comprendre?
Loolu fan la am?
Bii passé yaakaar naa Qatar la amoon ba docteur demoon na ci. Day diir ay semaine ñu kawet, waaw, day diire semaine yaakaar naa ñuy waxtaan ci ay jikkoom ak yu mel noonu. Loolu yenente bi moo ci gën a yey.
Déet.
Yéen doo leen wax ni loolu bi daa la.
Bul jaxase, bul jaxase, bul jaxase, bul jaxase. Innamal a'malu binniyat, benn.
Waaw.
Bul loolu, bul jaxase. Xam non, ña nga xam dañuy woote bo li nga wax ni wax dëgg Yàlla aw ma ci xam-xam moom, mais damay wax rek maanaam li nga xam da nga dañuy woote.
Doo ci am xam-xam, Doo ci am xam-xam parce que yitteelu la.
Déedéet, li nga wax ni man li nga wax nii lu bees la ci man.
Li ma wax sànq rek, lu bon li doo ko gis, waaye yow it lu bon li sa côté doo ko gis. Boo mënee boo
Mais boo ma da nga may déglu ma wax, yow la nga wax kay, may ma ma wax, may ma ma wax. Da nga ne dañuy woote ca Qatar, xaw ma, waaw, am na mbokk ma wax Qatar.
Séminaire.
Séminaire boo xam ni dañ ciy jàngat Waa, déglul rek, déglul ma répété li nga waxoon.
Abdul Wahab rek moo ko waral.
Dañ ciy jàngat dundu Ibnu Abdul Wahab, dañ ci ko ciy jàngat, loolu nga wax.
Waaw.
Ndax loolu da nga koy yamale ak sos ci diine loo xam ne yonent bi alayhi salatu wasalaam moom daaw ko def, nga tuddee ko ak jaamu Yàlla, te ñeelee maanaam tuddee wuñ ko, déggoo fi ma yow ba tey waxagoo fi ne ñoom dañ ko tuddee ak jaamu Yàlla.
Non, dama ne dama ne yow boo mënee daganal loolu, yenent bi moo ci gën a yell laa la wax.
Déet, déet.
Loolu laa la expliqué.
Déet. Déet.
Ay séminaire, yenent bi moo ci gën a yell.
Séminaire, xoolal, séminaire mën naa dagan.
Voilà, man su may def séminaire defal ko Sëñ Touba, Alaaji Malick moo ma gënal ma defal ko Abdul Wahab.
Waaye dama ni Abdul Wahab ak Serigne Touba ak Alaaji Malick ñoom ñëpp a yem, ay borom xam-xam lañ, ñoom ñëpp a yem. Loolu dàqontewul nga sos ci diine Yàlla ji loo xam ni amuloo ci li nga xam mooy tegtal.
Mais yow yow munoo daganal séminaire Abdul Wahab di contre ab gàmm bi Sénégal yi di def.
Non, Séminaire ak gàmmu ñaar la yu wuute yu bokk.
Waaw. Waaw, mayel Wàdd mu wax, mayel Wàdd.
Non.
Sam Benn la de, Sam dafa mel ni amoo xam-xam de.
Non. Wàdd na ma déglu ma wax ba pare mu daal di wax. Wàdd mi ngi doog Non, Wàdd may
Sam da ngaa bëgg a jaawale gàmmu ak séminaire.
Waaye benn la rek.
Ma àggali nga wax.
Turi, xam nga turi du dara. Ku woote di wax jikkoy Abdul Wahab kañ ak ki woote di wax jikkoy yenente bi.
Ma xoolal. Déet.
Loolu kañ.
Wallahi Woo waay, sëñ bi Assane, da ngay jaxase, da ngay jaxase, da ngay jaxase, da ngay jaxase, da ngay jaxase. Non, da ngay jaxase.
Léegi séminaire bu nekkul jaamu Yàlla kon mooy Yàlla la.
Da ngay jaxase, da ngay jaxase, mais li nga bëgg a jaxase bokkul, te boo dégloo mu laa leer naññi. Yéen gàmmu da ngeen ko def muy loo xam ni da ngeen cey jublu sàkku ngërmande Yàlla goo xam ne ak jaamu Yàlla goo xam ne ko def.
Séminaire sàkkuñ ci ngërëmul Yàlla.
Déglu, déglu rek. Séminaire même boo ci sàkk ngërmande Yàlla, defuloo ko pour mu nekk ak ak
Saa waay séminaire ak séminaire ay daayira
Doo fa ibaada de.
Mais da ngay déglu.
association yu yooyu tur yooyu wuute rek, waaye benn la rek. Li ñuy seen objectif benn la.
Waaye da ngay déglu Da nga déedéet, bokkul de, bokkul de. Yéen da ngeen ne màggal guddig yonant bi, màggal guddig yonant bi. Séminaire ba waxuñu fa màggal juddug Abdul Wahab. Màggal guddig yonant bi ak màggal Abdul Wahab bokkul. Maanaam ñëw jàngat dund kenn borom xam-xam bu fi jaaroon. Ak
Loolu ñun Sénégalais yi ñooy waxee noonu.
Looloo yées di looloo yées.
Waaye arabe yi am na neneen nuñ koy waxee.
Déglul, déglul rek. Ñëw.
Léegi arabe yi nuñ koy waxee ñoom, arabe yi maanaam mawlid nan lañ koy waxee ñoom? Ñun màggal, xam nga ñun màggal la ñuy wax. Arabe yi nan lañ koy waxee?
Xam nga li ma la wax, il faut.
Boo demee ci français yi am na luñ koy waxee, am déet?
Non, man waxuma français, waxuma arabe. Kalaama bi nga wax nii ci laa lay tontu.
Non, yow màggal gi mooy sa problème laa la wax. Dama la ne ñun olof màggal la ñuy wax.
Déedéet. Xam nga maanaam ci lislaam. Ci lislaam.
Mawlid nekkul lu dul zikra mawlid nabi, mooy fàttaliku juddu yonent, fàttaliku ay jaar-jaar yonente bi, jàngat siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi loolu ban ban tegtal nga ci am?
Léegi yow man damaa xam ne am nga xam-xam, benn qaayida usul yi laa la bëgg a jox rek pour nga xam ne.
Aw ma xoola, aw ma benn xam-xam.
Léegi usul yi dañuy wax ni at tark la yaani an nahi, maam yonente bi lu mu defut ak i saxaabaam terewul taxul ni dafa xaraam. Est-ce que loolu xam nga ko waa wala déet?
Waxal, maa ngi lay déglu kay, yow laay déglu ba nga pare rek.
Mais da nga doon wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni xayrul xuruni qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum ba muy ñett. Man la dañuy wax ne Yaa ngi may dégg?
Ma yow lay déglu kay, man c'est-à-dire booy wax dama bëgg déglu la pour mën laa tontu, mais yéen nit buy wax da ngeen koy dagg.
Déglu rek, déglu ba mu pare. At tark laa yaani an nahi. Yonte bi lu mu defut ak i saxaabaam tere wax tekkiwul ne dafa xaraam. Même yonte bi lu mu baax baax mënut a def lu baax, li baax yépp ci àdduna yonte bi mënu ko def. Saxaaba yi lañuy baax baax, li baax lépp ci àdduna mënuñ ko def, ndax seen dund lu gàtt la. Est-ce que loolu yaa ngi koy comprendre?
Beneen bi
mooy bu fekkee lu yonte bi defut rek kenn waru koo def, lu tax bu fekkee lu yonte bi defut rek kenn waru koo def, lu tax?
Allo.
Ah, yéen a ko wàccee kañ ngeen naan allo. Li muy wax dafa am solo, arrangé wu leen ngeen wàccee ko.
Yow Assane, kii li muy wax lan moo ci ñàkk arrangé? Lu mu ci ñàkk arrangé lan?
Mais lu tax ñu wàccee ko?
Ah, man xoola, man yéegalu ma, wàccee wu ma, man du ma modérateur, xaw ma nu ñuy yéegale, xaw ma nu ñuy wàccee.
Wallahi gars yi, borom xam-xam bu yéegee di wax loo xam nit ñi mën nañ koo dégg, dañ koy wàcce.
Déet déet, kii xaayida bi mu fi wax amul lenn lu ci exception.
Kii saaguwut, xuloowut.
Non, saago fii kenn saago fi. Non, fii kenn saago fi, dama ni. Kii maanaam C'est-à-dire kii, non, c'est-à-dire kii xaayida usuli yi muy wax xam nañ ko bu baax.
ay règle la wax fii, ay règle. Waaw.
Loolu amul maanaam amul lenn lu ci garib amu ci.
Mais li mu bëggoon a expliquer dañ koo bàyyi mu expliquer.
Li mu xoolal, li mu bëggoon expliquer na yéegaat ñëw. Nañ ko yéegalaat li mu lépp li mu bëggoon expliquer.
Li muy wax xam na ko de.
Non, dama ni Li muy wax bu ko xamee ñun xam nañ ko.
xam na ko de. Voilà, lu yonent bi defut saxaaba yi defuñu ko. Loolu tekkiwul ni ñoom lu baax lépp mën nañ koo def. Loolu la bëggoon a expliquer.
Sëñ bi, diine ji bu fekkonte ni nekkul lu mat, bu fekkonte ni nekkul dafa am lu ma loo xam ne sañ naa sos, kon su boobaa Yàlla du ne diinam ci mat na.
Diine ji kenn sosu fi dara. Yaa ngi dégg?
Gàmmu du sos, gàmmu bu dul sos lan la?
Dafa am mbir yoo xam ni yeneen, dafa am mbir yoo xam ni lislaam amulu ko app. Maanaam tey yow boo bëggee tudd Yàlla 1 million fois mën nga koo def sa coobare bopp. Man su ma ko mënee def 10 yoon mën naa ko def.
Kenn terewul
Yaa ngi dégg? Soo bëggee saraxe 1 million bu la neexee nga def ko. Man saraxe 100 francs laa am, mën naa koo def.
Loolu kenn terew ko.
Maanaam dañ koo boyal lu waay neex def ci wàll yeneen yi nga xam ne ay naafila la wala ay saraxe wala yu mel noonu. Dafa am nag yoo xam ne nag Yàlla moo ko tënk, lu mel ni lislaam du am ay gan, maanaam nit ñi duñ kon jullit ñi duñ mat 1 milliard.
Sa waay, sa waay, sa waay. Tarixa yàggu fi, sa waay, Sa waay, tarixa yàggu fi, defal nànk rek.
L'islam da ngeen koo xatal trop.
Non, yow da ngay juum, tarixa yàggu fi. Tarixa Non, sa sëñ bi, xoolal, bul dérapé, tarixa yàggul Sénégal.
L'islam da ngeen koo xatal trop trop.
Tarixa islam dugg na fi lu mat 6 siècle wala sax lu jege 8 siècle, tarixa doog fay am. Te ñoo fi dugal l'islam, sunna pire l'islam boo xamante amul benn tarixa moom moo fi dugg ci Sénégal.
Asalaamaaleykum.
Waaw, soo waxee loolu day mel ni tarixa moom moo fi jur, tarixa yàggu fi.
Sam, yaa ngi may dégg?
Ho fame, io vado mangiare.
Ma ne waa jooju man maa ko wàcce, ndax waa ji li mu wax jullit du ko wax, jullit du ko wax.
Maa ngi dem
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko yónni jox ko diine durant 63 ans. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne amul lenn loo xamante ni di ngeen ko def mu leen di dugal àjjana lu dul wax naa leen ko. Amul dara loo xamante ni di ngeen ko jëf ba mu dugal leen sawara lu dul wax naa leen ko.
Wallahi, lu leer.
Yàlla ci boppam yónni ko jox ko xeeti jaamu Yàlla ba yonent bi taxaw ne saxaaba yi ndax jotal naa, ndax jotal naa? Ñu ne ko jotal nga. Mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen seen seede doyuma, joxoñ baaraam bi kaw asamaan ne allahumma fashhad, Yàlla seedeel. Yàlla wàcc ay alxuraan ne al yawma akmaltu lakum diinakum, diine ji mat na, wa atmamtu alaykum ni'mati, sama xéewal yi mottali naa ko ci yéen, wa raditu lakumul islaama diinan, gërëm nañ islam muy diine. Moom mu taxaw ne yonent bi xeetu baax yépp yonent bi xamu ko. Loolu kéeféer la. Loolu kàddu googu mu wax rek kàddu kéeféer la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla yónni, mboolem xeetu mbaax bu nit di def ba dugg àjjana yonent bi da koo jàngale. Kon bu taxawee fii ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na mbaax yoo xam ne yonent bi xamu ko, mbokk yi, kii li mu wax danger bu rëy a rëy la.
Kufru dëgg la de, ak kéefër dëgg la wax.
Ak kéeféer la wax. Déglu ma, man maa ko wàccee, man maa nekk ci suuf def demande.
Man kay wàccee bi moom maa ngi doon wax Abu Jamil fan la nekk pour mu wàccee kii kat ñu mel nii boo leen dee teg di leen déglu da ngeen bàkkaar sax. Wax ji mu wax dafa rëy, man damaa tiit sax bi mu ko waxee.
Wax ju garaaw la wax.
Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ne lu baax yëpp moom defu ko, jàngalewul lu baax lépp. Loolu léegi lan la? Léegi ñeneen ñi fi nekk ñoom ñooy jàngale lu baax. Loolu ban wax la? Nit naka la mën a waxee ji kàddu? Ah, dafa wax ji dafa ñaaw waay. Yow ba ana ban jëf moo baax yow bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam deful? Ah, ku def lépp li baax, alxuraan lëmm kaamil muy jikkoom, nga ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam deful lépp mbaax. Ah, kon lii fi ñeneen ñi indi nga xamante ne moo yàq jikkoy jullit ñi fi nekk fii, ñooñu ñoo def lu baax. Kon lii mooy li baax. Bu dee li baax nii lañ leen yaree, ñii ñooy nit ñu baax ñi, ñii di manqué yonent bi sallallahu alayhi wasallam respect, lii mooy li baax. Ah, ba pare yow moom nga xamante ne xam naa ne comme moom dafa jàng ba pare, xam nga am nañu jàng ñoo am seen jàng dana jëme ci réer. Léegi nag yow nga naan moom li mu doon wax xam-xam la, te waxi bànneex ba kan dootu ndax moom waxu fi loo xam indi lu ko benn aaya wala benn texte boo xamante ne leeral na li mu wax. Moom da doon wax waxi bànneex ba kanam rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waa lépp mbaax defu ko, saxaaba yi def ñu lépp mbaax. Léegi nag ñun fan lañ jëm kon? Yenn xeeti wax yi di ko wax dafa ëpp. Yow kay layalal li ngay layal sax, jéem ko rafetal, donte sax lu ñaaw la, ndax boo ko rafetloo keneen ñëw indi yëfam rafetlu ko, keneen ñëw indi yëfam rafetlu ko. Kon àddina bi léegi ñun kon diine kañ lay jeex? Diine dafa am fu mu yem, dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Te sunna yéen satam jàngale mënuñu koo jeexal. Boo xëyee askar yi nga war a def, am na ñoo bu ñu xëyee duñu def benn askar, te askar yi yàggul, waaye am ñu duñ ko def. Nga war a askar heure bu ne am na loo war a wax, heure bu ne am na loo war a wax. Booy sol yére am na loo war a wax, booy sol daal am na loo war a wax, sooy def du ne am na loo war a wax. Yére bu bees ak yére bi nga bu màggee bi ne ci armoire bi sax bokkuñu loo war a wax. Ah, yow askar da nga ko mën a jeexal, nga ne fi ñukk sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga nekk si ci axaan ba pare ñoo xam naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewul lu baax lépp. Loolu moom nan la ko ab jullit mën a waxee? Ab jullit di ko dégg te nga bëgg a baaxal keneen koo xamante ne nii kooka bi muy ñëw barki Demba Njaay yàggul, fekk na fi lii jiitu ko fi ba yàgg yàgg, te kooku amoon na ay waajur, amoon na ay maam. Ah, mais yenn nit bu ko déggee yow da ngaa war a tiit, sa xol war a naqari sax. Ma ba ma ko déggee, wallahi azim, fi ma toog laa toog daal ni kii dañ ko war a wàccee, parce que yenn yi kenn du ko wax. Maa ngi jéggalu ci kàddu gi.
Wallahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yi rafet yi. Yaa Aysa, laaj nañ ko, Yàlla ne ko ne wa innaka la ala xuluqin azim. Yonent bi rek la Yàlla wax loolu, yaa ngi ne tong ci kaw jikko ju rafet. Ñu laaj ko yaa Aysa, lan moo doon jikko yonent bi? Mu ne kaana xuluquhu alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla garanti, képp ku ko moy, ku juuyoog moom, sa jëf day yàqu. Waaye amul keneen koo xamante ni Yàlla sant na pour ñu roy ko. Mboolem xeeti mbaax ci boppam, ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tënk, indaale ko, jox ko ñin ñi. Li gën a rëy li ko Yàlla jox, weeru koor, ah, aji Makka, ah, joxe asaka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeetu mbaax yépp la jàngale, amul lum bàyyi. Ab jullit sañ a taxaw, ab jullit ku ne tuddee boppam jullit sañ a taxaw ne yonent bi xeetu mbaax yépp mënu koo indi, saxaaba yi xeetu mbaax yépp, te Yàlla ci boppam wax ñu ci alquran bu leer: fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Su ngeen gëmee comme li saxaaba yi gëmoon, yéen a ngi tegu ci kaw yoon. Assaabiquuna al awwaluun min al muhaajirina wal ansaar wallazina tabauhum bi ihsaan la Yàlla wax, radiyallahu anhum wa radu anhu. Ñi jiitu woon te njëkk ak mboolem ku leen topp ci rafetal gañ nekkoon, Yàlla gërëm na leen. Ñi Yàlla wax radiyallahu lan leen, ñi Yàlla gërëm leen, asra mubassirina fil janna, ñoo xamante ni 10 lañu deewaguñ, Yàlla ne leen àjjana lañ jëm. Ñii la Yàlla gërëm, seex bi, ñii la Yàlla wax pour ñu topp leen. Keneen ku dul moom Yàlla waxul ñu pour ñu topp leen. Kon ala kulli xaal, am na ci yenn yoo xamante ni ci panel yi bu leen may nit di ko wax. Képp ku ko commencé wax, wàcce leen ko, bu leen toogandoog moom. Yàlla ci boppam dafa ne ah, wala qad anzalna min al kitaabi, wàcce naa ci téere bi, an iza sami'tum, bu ngeen déggee, ayatillahi, aaya Yàlla, yukfaru biha, ñu koy weddi, wa yustahza'u biha, di ko saboote, fala taqudu maahum, bu leen toogandoog ñoom, xatta yaxuudu fi xadisin ayri, lu dul dañoo saboote beneen waxtaan bu dul waxtaanu Yàlla. Nee na Yàlla nee na soo toogandoog ñoom, innaka izan misluhum, yaag ñoom yéen a yem, te inna Allaha jaamiul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamian. Soo toogandoog moom rek, Yàlla naafeq la lay point, te Yàlla neen naafeq yeeg ñi weddi ñëpp sawara laa leen di dajal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam. Aywa Cheikh Abdallah, man maa ngi jéggalu mbokk yi bu baax. Man de waa ji waxam jooju sax daf maa rëcc, parce que boobu maa ngi sëgg ci sama tablette bi, am lu ma doon xool, moo tax bàyyi ma ko xel. Mais ala kulli xaal, wax jooju moom wax ju bon la moom ab kéeféer dëgg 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 la, parce que yonente bi alayhi salaatu salaam moom, bu fekkee da nga wax ni moom lépp mbaa xamu ko moom, loolu moom wax ju ñaawa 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 la. Mais nag malheureusement gis nga bidaa moom fi muy yóbbu nit ki, gis nga bidaa moom fi muy yóbbu nit ki, bidaa moom daf lay yóbbee ci suufee yonente bi alayhi salaatu wasalaam ngir yëkkati beneen waay. Malheureusement, yal na Yàlla defal ñu jàmm, yal na Yàlla gindi leen. Mbokk yi, maa ngi jégalu, xam naa damay waaj a xëy nii quoi.
Abu Jamil, barakallahu fiikum, jazakallahu xayran.
Barakallahu fiik yaa axi, macha Allah.
Ñu koy dañuy wawal xol. Dama xam ne yow naka nga mën a taxawee naan ay yonent bi salaay salaam moom léppi mbaax indiw ko. Loolu moom mooy lan? Indiwul léppi mbaax, mu deful lépp li baax. Loolu nan la ko nit mën a waxee? Loolu kenn du ko war, kenn waru koo xalaat sax. Yow li ngay rafetal, rafetalal sax rafetal, waaye ba fa nag yonent bi salaay salaam indiwul léppi mbaax. Bu ko indiwul woon di ñii dinañ mën a ñëw fii ba sos fi dara, te ñoom ñu ne li ñuy def ci moom lañ ko, moom ci moom lañ koy defal. Moom ki ñuy defal kay bu fi deful woon dara, wax dëgg Yàlla amul jikko yu kawe. Ñoom lu ñuy def kon doyee jëm la ci moom, wala ñuy sàkku tiyaaba ci seen yi ñuy def. Yi ñuy def defe naa dañ koy def nee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy defal pour am ay daraja ki maqaama ak pour jege ko. Léegi na nga bëgg ni kooku li indiwul lépp mbaax, indiwul lépp jaamu Yàlla. Mais yenn yi moom wax ko moom boo ko déggee yow sax war ngaa mën a wax astaghfirullah sax nag, wala nga tudd wala nga ne subhanallah, parce que yow mi ko dégg rek da lay leer ne yow da ngay toog pour jàngale, mais da ngay tudd Yàlla, musu ci Yàlla, jéggalu suñu borom subhanahu wa taala, door a eggale wax ak moom. Man fi ma toog ni damaa tiit sax. Yonent bi sax indiwul lépp mbaax, indiwul lépp jaamu Yàlla. Saxaaba itam indiwuñu lépp mbaax, indiwuñu lépp jaamu Yàlla. Man musumaa gis lii. Man bëgg a dëggal say yoo xamante ne ay caaxaan la, dina tax nga dem jël loo xamante ne nii lu Yàlla wax ko yeneen, lu Yàlla wax yonent bi salaay salaam. Dégg nga suñu royukaay bi nga xamante ne macha Allah lépp diine da koo indi ba mu jeex tàkk, lépp lu ñu war a jaamoo Yàlla mu jàngal ñu ko, dara manqué wu ci, dara manqué wu ci, lépp la ñu indil ba mat sëkk, doon royukaay bu mat bu kaamil bi Yàlla joxoñ ko ni nañ ko roy. Nga daan ne yow kii Yàlla joxoñ moom indiwul lépp. Loolu moom mooy lan? Xanaa loolu mooy kon li ko Yàlla yónni moom matale ko wala naa mais da ngay xas ba xasaale Yàlla sax nag. Léegi ngay wax ba yow da ngay tàbb ci xasaale Yàlla rek daal, parce que Yàlla lim ko jox moom matul. Bu ko matul woon Yàlla dana ko seede. Matul woon moom Yàlla dana ko seedeel ni ko yow ni ko al yawma akmaltu lakum bi. Kon Yàlla dana ko seede mu mat sëkk, mu ndaw li mat sëkk, indi li mu indi, ñu war cee yem képp nag, doyloo ko sëkk, ndax mënuñu ko jeexal, mënuñu ko jeexal. Nañu ragal Yàlla ci li ñuy wax, nit ñi nañuy ragal Yàlla ci li ñuy wax. Yonent bi salaay salaam du moroom, du moroomu kenn ci jaamu Yàlla biñ ko nga xam ne ci moom la ko Yàlla jaarale, ñu war ko cee topp, war ko cee wéetal. Parce que tax ñu war ko cee wéetal, Abu Jab wax na ne dañ ko cee war a wéetal, ndax la moo tax? Parce que moom lañ ca war a roy, moom lañ ca war a roy. Loolu mooy nañ ko wéetal ci topp gi ñu koy topp ci gi, ndax moom ni mu ko defee noonu lañ ko war a defee, boole kook sellal ko, boole kook sellal ko te Yàlla rek tax. Waaye buñ ko defee nu ñu neex, defewuñ ko ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee, ni mu ñu ko diggalee ak ni mu ko doon defee, ñu roy ko ci, su boobaa duñ ci am dara. Loolu mun duñ ci am dara, parce que yenn sa salam Yàlla da koo wax ne ko carrément moom ci boppam bu jaamu Yàlla ga bi ci manqué virgule wala mu topp ay bànneexam, moom ci boppam dana dajeeg Yàlla. C'est que moom la ko wax nag ak ni mu baaxee ak saxaaba yi sàkkantuma ñun ñii. Kon ñun ñii suñu responsabilité mooy ñu topp ko moom, lépp loo xam ne de moom la yoroon di ko def, ñu war ko ca roy, roy ñu ko ci. Su boobaa ñun ñi ñun ñooy perte, te su boobaa tamit moom du ko wàññi dara, ndax moom li mu war a matale matale ko, jottale na ko kese. Leneen lu ñu fi jël lu mu bari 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 amul njariñ, parce que la amul njariñ mooy bari gi, bari gi yëpp baax gee ko gën, te mu doon loo xam ne dañ lu ñu boyal la, lu ñu lewal la ci diine. Na bari te doon ay junni te fekk na yow Yàlla wax ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, ban njariñ la am nga ciy sonn di kër kër ba ko ngay dee. Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla na Yàlla jubal ñu ñun jullit ñëpp, Yàlla jubal ñëpp.
Macha Allah, am na solo. Màggal Yàlla, bismillah, màggal Yàlla, ñëwal. Ala kulli haal doy na waar de, Sénégal la ngi noonu de, dëkk bu yéeme la quoi.
Waaw, salaamaaleykum.
Dëkk boo xamante ni, waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu.
Nijaay Abdallah mu ngi ziar.
Ziar.
Yooyu ziar baax waay, alhamdulilah, barakallah. Taalibe Bousso ñu ngi lay ziar baax.
Waaw, ñu ngi sant ba alhamdulilah.
Sant ju baax ñu ngi lay ziar baax.
Man léegi xam man wakiirlu ci Yàlla laa tudd léegi.
Wakiilu ci Yàlla.
Wakiirlu ci Yàlla laa léegi, tawakkal ala Allah léegi boobu laa jël, damaa taalibe Bousso bi dee ko bàyyi léegi, wakiirlu ci Yàlla ba.
Waaw, loolu après la, waaye bii moom jàll na. Macha Allah. Gis nga, wallaay suma wallaay, léeg-léeg dama koy faral di wax, mais mbokk yi duñ ciy bàyyi xel léeg-léeg. Gis nga, subhanallah, sufiyanke bu ngeen bàyyee xel, dañuy wax bay défendre ñoom seeni sëriñ de, bay génn diina ji, duñ ko bàyyi xel. Yàgg naa koo wax, yàgg naa koo wax. Te jamono yooyu sax maa ngi doon jëfandikoo ñaari terme, mooy ba ñaari terme: dañuy jàng sunna ba ni xam nañ sunna de contre sunna, jàng Alxuraan ba xam sharia di contre sharia. Ndax lan? Seeni intérêt yi nga xam ne ni aaya wala xadis day menacer seen caaxaan yi ñu nekkee, mooy seen tasaw bi ñuy dund tey, ñu utal ko tur bu nekk nag. Ndax lan? Dañ ko fas ba pare dem di wëri dalil. Ah, moo waral seen njombe yi ñu koy wax, seen musiba yi ñu koy wax, seen kilifa yi toog di yàllaal mbindeef, jël yonent bi def ko benn waaye boo xam des nii moom xanaa mooy loolu, jël saxaaba yi def leen ñoo xam ne daanaka tekkuñ dara.
Day feeñ ci seeni wax chaque jour, chaque jour day feeñ seeni wax. Xam nga Assane mi te lépp Assane la nag, waroon na ma fee fekk. Assane dafa ragal Yàlla ci boppam. Assane li muy wax seetu ci Yàlla. Assane am ku malhonnête la. Assane ku doy waar la. Man moom xaw ma lan la, mais mënuma koo supporter ci panel, mënuma ko. Ndax dafa boo nee ko géej, boo nee ko weex na, mun la ñuul na, boo nee ko ñuul na, mun la rouge na, boo nee ko bleu la, mun la vert na. Loolu kese la fi def, loolu kese dong nag képp. Ndax mënuñoo fexe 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 Muusa ko mucc ko waane ba seen tarixa yi bokk ci islam, bokk ci tarixa, bokk ci diine. Leneen li ñu fa mënti def nag, nañ jàng junniy kaamil, nañ jàng, nañ togg 20,000 mën a séddale ko, lépp ñoom la rek, lépp ñoom la rek. Moonte ñam yi ñuy wax de, moonte sëriñ tariyaax bi da koy digle. Sëriñ tariyaax ku ko dàq jàng ak Alxuraan, ñoom sëriñ tariyaax yi te ci kéefër lañ nekk. Sëriñ tariyaax yi kenn dàqu leen génn sarax, kenn dàqu leen jàng Alxuraan, mais ci kéefër lañ ne, ci kéefër lañ nekk. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon buñ fi bëggee ñëw, yow mbokk yi di jàng ay Alxuraan yi leer naññi, naan ku wuteeg yonent bi lii moo la ciy fekk, nga naan parce que waaye xadis day ñëw leeral, nga ni parce que waaye. Moo tax waa ji mën fee dugg wax goromoom boobu, te yàgg nañ wax seeni goromoo. Xanaa waa ji moom da koo beesal rek, mais tey ji ku ci mel ni Moustapha Sy day wax ay njombe. Doomam fi la taxaw ne nii sa yow papa, yow bu la Yàlla fayee ma xeex ak moom. Subhanallah, wala xawla wala quwwata. Lii ay wax la, ku nekk day wax ay njombe ki musiba ki toj-toj. El Cheikh a ngi nii, kon El Cheikh kon li muy woote lu baax la. Kon Assane war na ma fee fekk. Kon kay ñoom comme ñi woote yonent, kon ñoom li ñuy woote c'est normal, lu baax la. Ah, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sànq yow taalibu si yaa ngi wax lu am solo. Diine daa am fu mu commencé, am fu mu yem. Diine day commencé si borom subhanahu wa taala, yem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, point. Li tax lay mënta am tey ak ëllëg, Yàlla yonent bi ñu wàccee nit la comme ñun, mu am ndey am baay, juddu ni nit ñi di juddoo, mu dund lu fi nit ñi di dund, faatu comme ni nit ñi di faatoo, point. Mu daan feebar, daan am soxla, léeg-léeg du faju, léeg-léeg mu faju, léeg-léeg xiif sonal ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, comme ni muy dalee ñenn, ni muy dalee nit ñi ci doomu, ni muy dalee yoon doomu aadama yi, mu koy dalee noonu. Léeg-léeg tam bu demee xare, léeg-léeg mu réussir xare bi, léeg-léeg tam mu dem xare mu am nu mu demee ak niteem di des di mu doon nit, mais teewul tam mu doon yonent. Yàlla ne ko nag yaa gën. Nan la ko Yàlla borom subhanahu wa taala yaa gën.
Léeg-léeg mu xëy du Taal ci kër, léeg-léeg mu xëy war a taal ci këram ga cin ga, te du ko am lu mu ko taale, du taal cin ga, du tàkk këram.
Waaw.
Xam nga Yàlla misaal bi mu jox ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu matalee moom. Loolu moom Yàlla da ko, Yàlla rek ko xam, rax ci doole Yàlla daf ñu ko won. Xam nga ni doomu aadama Yàlla xam na nit. Yàlla xam na nit parce que xam na ne ñun dañoo mën a lay, mëni tappale. Moo tax mu def ko koo xam ne da daan xëy du lekk, léeg-léeg xëy du ndekki, du añ. Léegi nag ñun ñu war a xam ne ko ah keekat daa daan xëy di am ay jafe-jafe, te kooku la gën fuuf, te bu neexoon Yàlla mu ni ko jox ma ay milliards, mu jox ko ay milliards, mu dund ci dund gu neex. Mais pour wan ñu ni kooku nii la meloon, moo tax mu wàccee ko ba ci suuf, waaw.
Da daan gañe Ay xare, da daan gañe ay xare, mais xaalis ba mu daan si misaal tey, bu fekk jamono yim daan gañe xare, lam daan am ci alal, daaw ci lekk fukki dërëm.
Muy am ay jafe-jafe.
Daaw ci lekk fukki dërëm, da ko daan joxe ba mu jeex tàkk. Mais fii ngay dégg fii kër kilifa diine gaañ na, bàyyi na nangam milliard, kilifa diine xew lañ, état jël centaine de mille ay millions jox leen ko, te après duñ ko def ci diine ji mu am ci benn njeexintal. Tey la nit ñi gën a réer, sàngara tey la gën a bëri, drogue bu ñu naan suus tey la gën a bëri, yamba tey la gën a bëri, gens bi tey la gën a bëri, te ñu ci ëpp seeni taalibe lañ. Waaye jubilaa ngeen baal ma, jigéen ñi jaay seen bopp tey lañ gën a bëri, te ñu ci ëpp seeni taalibe lañ, jigéen ñi xeesal.
Bëgg ñu ñu jub de, loolu lañ bëgg de, bëgg ñu ñu jub de.
Da nga fiy dégg salon soxna diw, salon sëriñ diw, yaa ngi ko fiy dégg.
Waaw.
Subhanallah.
Sama pédicure manucure maam.